Wa amma salaatuka, sa julli nag yow, anta yow, ala nabiyika, ci sa yonente. Wax na ni Yàlla jullee ci yonentam bi. Yow jaam bi nag, ni ngay jullee ci yonent bi yow naka la? Wa amma salaatuka, sa julli nag yow, anta yow jaam bi, yow moomin bi Yàlla wax ne na nga julli ci yonentam bi, ala nabiyika, ci sa yonent sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, fa hiya moom kamaalu maarifatika, mooy sa xam-xamu maarifa na mat. Sa julli ci yonent bi mooy sa xam-xamu maarifatu billahi na mat. Wa dawaamu shuhudika, ak sa janoo gi ngay janoo ak moom, fi sarayaani haadal bisaati, ci rañaanu bi tàlleeku nekku Yàlla na mat. Fi butooni tilkal xadraati, te yooye biiru xadraat yi, xadraat yi mu doon wax nag ci tàlleeku nag. Wa hakaza, ni ki nii rek, salaatu ko la nekkee sa julli lillaahi ci Yàlla, fil awqaati, ci waxtu yi, alxamsati yi juróom. Gis ngeen kon julli yi juróom, yéen a ngi bëgg a xam mbóot ma. Julli yi juróom, yéen a ngi bëgg a xam mbóot mi. Ni ngay jullee ci Yàlla, noonu ngay jullee ci yonent bi, noonu la Yàlla jullee ci yonentam bi. Kon rendez-vous jaam yeeg Yàlla mooy yonentam bi. Moo tax kon nañ julli ci yonent bi. Waqat tawaa, leem na fii ka ci yow, anwaara lataifihi, mboolem leeru lutfam, alxamsati yey juróom, mboolem leeru juróomi mbir yi, la haahoot, laahoot, jabaroot, malakoot, naasoot, Yàlla leemal na la ko ci sa biir juróomi julli yi. Julli yi juróom buñ ko sàgganee, mbóot l'islam léppan ci. Moo tax Yàlla ne yonent bi leer la ñu ne mooy kenub diina. Wa tajulu biha, wa tajulu, dana wër, biha, ci julli yi, wa taxuudu, ngay nuur, ngay féey, fi butooni saaxaatil xadraati, ci biiru kuuri, biiru ëtt, biiru dingarey féey yi, nga nekk ca nag di féey rek nag. Yow jaam bi nga xam ne yaa arif billahi bi, nekk nag di féey rek ci féeyu borom bi. Wa tashhadu, nga janool si rakka sa mbóot mi, inda zuhri, fi tisbaar, na nga janoog sa mbóot ci tisbaar, fi anwaari xaqaiq, fi anwaari xafaayaha, ci biiru xóot-xóoti leeram, ci biiru xóot-xóoti leeri na nga janoog moom ci boo julee tisbaar. Wa tashhadu sirraka inda zuhri fi anwaari xafaayaha, fi anwaari xafaaya haahootihi, haahootu Yàlla. Boo julee tisbaar, fexeel ba nekk ci koo xam ne kii da ngay féey ci biiram rek. Wa tashhadu, nga janool ruuxaka sa ruuxa, wa tashhadu ruuxaka inda al asri, fa tàkkusaan jotee na sa ruuxu janool fi lataifi laahootihi, ci laahootu Yàlla. Wa tara, di nga gis, xaqalaka sa xel, inda al maghribi, fi timis, fi xaqaiqi jabarootihi, ci xaqaiqu jabarootu Yàlla. Wa tanzuru, ngay xool, qalbaka sa xol, inda al ishaai, fa julli gaye, fi raqaiqi malakootihi, ca sew sewu malakootam ba. Wa tuhaqiqu, ngay dëggal, nafsaka sa bakkan, inda subhi, fa julli suba, fi surati tajalli naasuutihi, ca melokaanu feeñu waayu naasuutam. Wa inda salika, foofa nag, takunu, ngay nekkee, musalliyan, di kuy julli, lillahi, ci Yàlla, wa musalliyan, tey julli, ala rasulillahi, ci yonentab Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa inda salika, foofu, allahu Yàlla yusalli, mu ngi julli, alayka, ci yow, bi fuyoodi lataifihi, ci bëbbalug lutfam, bi fuyoodi lataifi xadratihi, ci bëbbalug lutfak péyam yi. Boo nekkee ci loolu rek, Yàlla ci noonu. Wa saahibu haadha al mashhad, borom seede bu mel nii, borom janoo gu mel nii ak Yàlla ak yonentam, al ahsami, bu màgg daraja, wal ilmi, ak borom xam-xam bu kawe, al akbari, bi gën a rëy, xaqa lahu taqaddum, ku mel nii yegg fii war nañ ko def mu nekk muqaddam, war naa nekk di njiit inda iqamati salaati, war naa nekk di imaam itam fa ñu taxawalee julli, mu jiite ñëpp, jiite leen ci tey yooyu. Nekk imaam yombul. Ku mel nii xam lii di dund ci pay yii, kii lañ war a jiital muy imaam. Inda iqamati salaati yusalli, muy julli, bi naasi, ci nit ñi, muy jiite nit ñi, fa yuxtadaa, ñu roy, bii ca moom, ca na muy jullee. Wa misluhu, ku mel nii, qataan la dogoo, la dogee, al muhaqiqoona, borom xaqiqa yi, bi qabooli salaatihi, ci nangu jullim, qat an ci faw. Ku mel nii jullim amul njuumte, bu juumee it njuumte la baax na, julli ga baax na.
Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu am na benn bis taalibeem bu ko jiitee Ali Tamasini ne ko julli gi de am naa njuumte lu ma ci def, mu ne ko bàyyi ko nii, julli ko Yàlla ubbee maqbulatun qat'an, Yàlla nangu na ko ba faw. Kon nag ku mel nii moom la ñuy wax ne jullim nangu nañ ko ba faw, njuumte amu ci, nu mu jullee rek noona la. Wa bi mislihi, ku mel ni kii nudiba la sopp a i'adatu salaati maahu, dañuy sopp baamuwaat julleeg moom. Boo julli woon feneen fudul ci gannaaw ku mel nii, boo gisee ku mel nii di julli rek def ko muy si élimaan, baamul julli ga nga julli woon ci gannaawam. Wa huwa moom al imaamu mooy imaam alal xaqiqati ci dëgg-dëgg, kooku mooy imaam. Wa ilal aana ba léegi al jawahiru, wa ilal aana al jawahiru wala Ali wal marjaanu tatla'u daiman ala zahri biqaa'i. Ba tey dina leen wóor ni lii moo am rek, lii nekkoon ba léegi moo nekk, ña nekk ñu ngi nekk li ñu nekk te duñ dañ di ko nekk mukk, ndax Yàlla du fi jóg mukk. Kon fu ñu nekk nañu xam ne yonent bi mooy imaam te yonent bi du fi jóg. Kan nag moom la ñuy xoolee muy imaam boobu? Mooy ci yegg ci pay bi. Wa huwa al imaamu ala al xaqiqati. Wa ila al aana ba léegi nag al jawahiru, jawahir yi, or yu baax yi, al jawahiru wurus yu am valeur yi, wala Ali ak leeru melaxu wurus yooyu, wal marjaanu ak wurusu marjaan bi gën a kowe dara yi ci marjaan yi, tat la u ñoo ngi melaxti ak seen leeraayu nekk di or daa iman ba faw, ñu ngi nekk ni ñu nekk di taar, di yore seen taar ala zahril biqaay ci kaw dënd bi, kaw nekk péyu Yàlla yi, kaw addina bi, ba léegi leer yooyu fi nekk ci seeni borom. Walakin waaye nag allahu Yàlla daraba alhijaba, dafa def benn kiiraay ala uyunil ala amati, dafa def benn kiiraay ci bëtu li ëpp ci nit ñi, gisuñu bi wujudi bashariyati rijaali, ci feeñu nekk nit ñi di ay mbindeef ni ñëpp rek la Yàlla defee kiiraay ba kuñ gis muy mbindeef yore tànk yore nopp ni ñëpp, ñu ne kii kenn la ci ñëpp rek. Waaye yonent bi kenn la woon ci ñëpp te du ñëpp. Cheikh Ahmad Tidiane kenn la woon ci ñëpp te du ñëpp. Ma ne Baye kenn la woon ci ñëpp te du ñëpp. Kon lay tax nit ki am solo loolu ci biiru nit ki lay doon, nam nekkee woon ci yooye jamono ci ñooñu ñu tudd ak ñiñ tuddul ba léegi noonu la nekkee. Waaye Yàlla dafa def kiiraay nag, du wan nit ki lu dul kii nit la ni yow nga ne kii nit la ni man rek, waaye nit ñi duñ benn. Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bayna al hajar. Noonu la ko Muhammadu Busari di wéyee. Yonent bi mu ne mbindeef la ci mbindeef fi rek, waaye du comme mbindeef fi de, mu ngi mel ni wurus yàqoot ci biir doj. Wurus yàqoot doj la, doj doj la, waaye duñu benn. Ba tey nag noonu rek la nag, fu Yàlla baaxee nga tase ka mu doon, jàpp ca moom rek doon koo xam ne Yàlla baaxee na la. Kon kiiraay gaa ngi am, waaye yal na ko Yàlla wuññi ñun suñu digganteeg borom cër yi. Wala tastagrib hada al kalaam, bii wax ñu wax duur luy gent mukk, jamono bu nekk mu ngi nekk nekkam gi rek moom wax ji. Fa taqulu nga wax kon ayna laka hada, waaw fuñ mën a amee lii? Kon da nga war a toll foo nekk rek, foo nekk da nga war a wax ne fu ñu mën a amee lii, nga yóotoo dem foofa am ko. Wal qur'aanu, alquran, wal hadisu ak hadis, bayna yadayka ñu ngi sa kanam, alquran ak hadis ñu ngi sa kanam te lépp a ngi ci. Ka qawlihi taala, nit Yàlla waxee ne waskur rabbaka fi nafsika, Yàlla daf la wax ne tuddal sa borom ci sa bopp. Yàlla Yàlla la, tuddal sa borom ci sa bopp. Xanaa kon am na lu la takkaleeg Yàlla. Tuddal sa borom ci sa borom nga waroon tudd sa borom, waaye léegi dañ ne tuddal sa borom ci sa bopp. Kon nag ñoo ngi la bëgg a jokkale ci péyib Yàlla bi, déggal wax ji ta nga xelu wuti foo ko amee.
Présence à Touba, la cérémonie du huitième jour aura lieu demain samedi à Pikine Talibou Bess, parcelle
Waskur rabbaka fi nafsika ba aaya ba fa mu jeexee.
48 50.
Wal xadiisu ak xadiis it wax na ne inna Allaha xalaqa aadama ala suratihi, Yàlla wax na ci xadiis ne yonent bi moo wax ne Yàlla inna Allaha naka Yàlla xalaqa bind na aadama ala suratihi ci melokaanam. Yàlla bind na aadama ci melokaanam. Ci melokaanu kan? Boroom xam-xam yi na gëlëm nañ fii.
Le même jour à cette douloureuse
Ci melokaanu kan? Melokaanu Yàlla la Yàlla bind aadama, wala melokaanu aadama la Yàlla bind aadama?
À présent, la société
Bu nekkee ci melokaanu aadama la Yàlla bind aadama, wax ji amul maanaa.
informe son personnel
Bu nekkee nag Yàlla mu ngi bind aadama ci melokaanu Yàlla, ah bu boobaa kon ana aadama?
Wala boog boobaa ana Yàlla? Kon Yàlla bind na Aadama ci melokaanam. Wa qasafahu, mu sànni Aadama nag fi bahrihi, ci géejam gi. Géeju kan? Ku am géej. Wal xadiisu, xadis bi ba tey it am na beneen xadis, Yàlla di wax ne anna man Yàlla jëliisu man zakari, maa ngi toog ak ki may tudd. Yàlla wax na ko, maa ngi toog ak ki may tudd. Wal hadiisu ba tey xadis wax na ne anna man Yàlla indal mufakkirati, maa nga fa ña nga xam ne ñoo ngi may xalaat, maa nga fa ña nga xam ne ñoo ngi may xalaat, xuloobuhum seen xel, ña nga xam ne seen xel man lay xalaat. Wala indal munkasirati xuloobuhum, ña nga xam ne seen xel damm na nekkatu fa, ñooñu laa nekkal. Riwaaya indal mufakkirati wala indal munkasirati boo ci wax riwaaya la, hadis bi noonu la ñëwee. Ñi nga xam ne dañuy xalaat min ajli ngir man, maa ngi nekk ak ñoom. Hadis it wax na ne laa yasaalu di dañ abdi sama jaam yataqarrabu di jege ilayya ci man bi nawaafilil xëyri, di def ay naafalay jàmm, naafalay yiw, xatta uhibahu, ba ma bëgg ko man Yàlla. Fa ida ahbabtuhu, su ma demee ci jaam boobu di naafale ngir bëgg ma, fa ida ahbabtuhu, su ma ko bëggee nag man kuntu damay nekk samahu di dégg ya muy déggee, bu déggee déggatul man maay déggee ci dégginam ga, allazi yasmau bihi, déggin nga muy déggee maa koy doon, wa basaruhu, gis ba muy gisee dama koy doon, allazi gisin ba nga xam ne yabsuru bihi moom lay gisee dama koy doon. Bu gisee gisatul man maa gis, wala bu gisee gisatul lenn man la ñuy gis fu muy gisee. Wa yadahu lati yabtishu biha, damay doon it loxo ba muy téye, bu téye téyetul man maa téye, wala boog man la ñu téye ci moom ca wax jàngoogu. Wa rijlahu lati yamshi biha, maay doon tànk ya muy doxee itam, wa lisaanahu, maay doon làmmiñam allati làmmiñ ba nga xam ne yantiqu bihi lay waxee. Wala in saalani, bu ma laajee, la atiyannahu, danaa ko jox lam ma laaj. Jaam bu demee ba yegg foofu, bu yeggee ba dem ba di ma jege jegelu ba man Yàlla ma jege ko bëgg ko, te su ma ko bëggee damay doon di moom, damay doon di nopp ya muy déggee, di bët ba muy gisee, di loxo ya muy téye, di tànk ya muy doxee, di làmmiñ wa muy waxee. Nee na bu demee ba yegg foofu su ma laajee rek dama koy jox. Wala in istaazani, bu ma musloo itam, la u'izannahu, danaa ko musal ca la may muslu. Kon su waxee waxatul man maa wax, su bëggee bëggatul man maa bëgg, te man suma mbir su ma bëggee rek, innama amruhu ida arada shay'an innama yaqul lahu kun fa yakun. Wal xadiisu ba tey it xadis a ngi wax, daf ñuy wax xadis yi ne nañu ko dégg, xadis yi mu ngi leen di lim. Wal xadiisu, xadis wax na it ne inna min al ilmi, am na ci xam-xam ka hayatil maknuuni, loo xam ne dafa nekk ci melokaanu lu ñu kaste maknuun, laa yaalamuhu, kenn du ko xam illa al ulamaa, lu dul borom xam-xam yi billahi, ulamaa billahi rek ñoo ko xam, borom xam-xam yi ci Yàlla. Am na ci xam-xam kenn xamu ko lu dul borom xam-xam yi ci Yàlla, waaye borom xam-xam yi ci téere ñoom loolu xamuñu ko. Fa ida nataqoo bihi, bu fekkee borom xam-xam yi ci Yàlla wax nañu booba xam-xam nag, fala yunkiruhu, bu mu ko weddi alayhim ci ñoom, illa ahlul ghirati, lu dul boromi firange ya billahi ci Yàlla. Bu ñu demee ba wax seen wax yooya, kenn du leen weddi lu dul ña nga xam ne dañoo xamul Yàlla te fiir ci Yàlla, seenu ñàkk xam nga nag tax ñuy weddi la kooko wax, waaye loolay dëgg. Xadiisa wax loolu de. Xam nga ba léegi góor Yàlla yi bu ñu waxee rek ñu xamul Yàlla ngeen di weddi, waaye loolay seen cër, te noonu la Yàlla defee kiraay gi seen digganteeg dëgg itam. Kon wa tafsirul xadis yi, firug xadis yii wala xadis bii di man sala alayya maratan, ku julli ci man benn yoon, sallallahu alayhi bi ashran, Yàlla dina julli ci yow fukki yoon. Wa man sala alayya ashran, ku julli ci man yonent bi fukki yoon, sallallahu alayhi bi mi'atan, Yàlla dina julli ci yow téeméer yoon. Ak wa man sala alayya mi'atan, ku julli ci man téeméer yoon, sallallahu alayhi bi alfan, Yàlla dina julli ci yow junne yoon. Nee na firig xadis boobu, waalam xamal ne nawwara allahu basirati, yal na Yàlla leeral sama gis, wa iyaaka ak yow, yal na Yàlla leeral sama gis ñu mën a dégg ji wax. Xamal ne anna salaatallahi, naka jullig Yàlla, ala nabi ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, wa hiya moom tawajuhu mooy jublum gi mu jublu bi xadraati xam bi xadraatihi l xamsi, ci péyam yi juróom, péyam yi juróom, ala lataifi abdihi, ci lataiful abdi alxamsi yi juróom. Fa tilka yooyu asharatun fukk la kaamilatun yu matale. Loolu mooy julli Yàlla ci yonentam, Jullig Yàlla ci yonentam mooy loolu.
Bakassi ici.
Mu lay tënkal lim doon wax lépp ci déggin bu la gën a jegeel lool.
Avec un message Au président chef d'État et
In salayta, bu fekkee ne julli nga, kama warada, ni mu ñëwee ci hadis bi noonu la,
Bakassi, comme vous l'avez
kama marra, comme ni mu rombee woon ci li hadis bi waxoon. Wa in salayta, bu fekkee ne julli nga, ala rasulillahi, ci yonentam Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, maratan, benn yoon, sallallahu alayka, Yàlla dina julli ci yow, bitilkal ashrati, ca yooyu la fukk, haahuutan, mu julli ci yow haahuut, wa laahuutan ak laahuut, wa jabarootan ak jabaroot, wa malakuutan ak malakoot, wa naasuutan ak naasuut, wa sirran ak sir, wa ruuxan wa aqlan wa qalban wa nafsan. Yàlla dina julli ci yow yépp. Kon kay maanaahu, lim namm ci loolu, bi anna Allaha, naka Yàlla, yufiidu, dana bëbbal, alayka, ci yow, baaqi haadihi al hadraati, mbooleem ndesitu yeneen xadraat yi. Wa tilka, loolu, al lataifu, mooy lataifi, min al ulumi, ci xam-xam, al ilahiyati, yi xam-xamu Yàlla, wal asraari, ak mbóot, al rabbaniyati, yi ko jug Yàlla. Boo jullee ci Yàlla benn yoon wala nga julli ci yonent benn yoon, Yàlla dana julli ci yow haahoot, laahoot, jabaroot, malakoot, naasuut, julli ci yow sirru, ruu, aqlu, qalbu, nafs. Loolu du fukk. Kon boo jullee ci Yàlla benn, ci yonent benn yoon, Yàlla dina julli ci yow fukki yoon. Fukki yi muy jullee ci yow noonu la. Dangaa jokk ci yonent bi, Yàlla jokk ci woon na ci yonentam bi moo ki malaakaam, jokkuk Yàlla ak malaakaam ci yonent ba noonu lay jokkoo ci yow. Kon kay fa tilka ashratun kaamilatun.
We felt that it is also possible Reach an agreement bilaterally.
Jokkale la ak yonent.
But of course, this party should dispute.
Wa tilka lataif min al ulumi al ilahiyya wal asrar al rabbaniya wal anwar al qudsiyati wal mawahib al laduniya. Yi ay mbootu borom bi la, ay leeru yu sell la, ay may la yoo xam ne mayu jegeeg Yàlla la. Wa nafahaati al xaqaaniya, ay bëbb la gu Yàlla bëbbe ay baaxam ci ay góoram ya ko soob. Wal asmaai samdaaniya, ay turi borom bi la yoo xam ne moo dem fu Yàlla nekk di Yàlla ba fees ko. Wa sifaatil bahiya wal fiyoodaati rahmaniya wal imdaadaati alhaahutiya fi aalami sirri rabbani wa daqaiq allahutiya fi aalami ruuhi nurani wa raqaiqi aljabarutiya fi aalami alxaqli alilahi wa lataif almalakutiya fi aalami alqalbi arrahmani wal mawaahibi annasutiya fi aalami annafsi alxaqani. Fa haadihi lii asru salawaatin, fukki julli la, min Allahi, jógee ci Yàlla, alayka, ñëw ci yow jaam bi, fi maratin, ci benn yoon rek boo xam ne salaytaha, julli nga ko, ala rasuli, ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam, la Yàlla julli ci yow julli yin bii ci bii. Wa in salayta, bu fekkee ne julli nga nag, asran, fukki yoon, asran, fukki yoon, tasiru, dina mujj, alxasru, fukki yi, al asrul xadraati, fukki xadraat yi, mi ata maratin, di 100 yoon. Boo jullee ci yonent bi 100 yoon, kon xadraat yële dañuy julli ci yow. Boo jullee ci yonent bi fukki yoon, xadraat yooyu fukk ba muy fukk ñaata la? 100 la, 100 la. Wa in salayta mi atan, boo jullee 100 yoon, tasirul mi atu, 100 bi day mujj mi atul xadraati, téeméeru xadraat yi, alfan, di junne. Kon kay fa inda zalika, ci loolu, salayta, ngay jullee, ala nabi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi atan, 100 yoon, mi a maratin, 100 yoon, Yàlla di julli ci yow 1000 yoon. Boo jullee benn yoon, fukk yooya nekkal la. Nga julli fukki yoon, fukk yooya di fukki yoon di 100 yoon. Nga julli 100 yoon, 100 yooya di fukki yoon, muy 1000 yoon. Mbóot maa ngoog. Wallahu, Yàlla, aqbala alayka alfa maratin, Yàlla jublu na la, nangul na la 1000 yoon. Fa haadihi al ulum, yi xam-xam, wa sifaati, ak yi melokaan, al maskurati, yii nga xam ne moom lañ tudd. Unzur, xoolal rek, iqbal Allahi, nangul ak Yàlla, alayka, ci yow, maratan, benn yoon boo def, waahidatan, benn rek, bi haadihi sifaati, ci melokaan, al maskurati, yi ñu tudd. Maa saa yakunu laka min rahmatillahi, ci yërmande Yàlla, wa ridwaan yi, ak ngërmandeem, wa inaayati, ak mbaaxam, wa lataayifi, ak ñëweteem, wa karamaati yi, ak ay karamam, wa fadailihi, ak mbaaxam, wa daqaiqi wa raqaiqihi wa mawaahibihi. Naka yi may bu la Yàlla baaxee ba di la ko jagleel, yow nga takku julli ci yonent bi nag, kon noo mel ak foo nekk?
Il s'agit de remettre en eau les vallées du Ferlo, du
Suñ tarixa bi tarixatu shukri walhamdulillah.
Mais également du Bao Bolong. Un défi possible à relever.
Walaw aqbala Allahu alayka maratan wahidatan, bu fekkoon Yàlla daf laa nangul benn yoon rek, bi haadihi almaskura, ci yii ñu tudd,
L'a rappelé dans son exposé technique.
La kafaaka, kon dina la doy, fi dunya wal axira, addina ak alaxira. Kon nag waqif, nattaleel, alayhi, ci moom, Bi ma la nihaayata, ci lu amul dayo. Dayo nag, nattaleel nag julli gu amul dayo nag nga di ko def nag ci yonent bi.
Et l'aménagement du
Lahu bi annaka law sallayta, bu fekkoon yow da ngaa julli alayhi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alfa maratin, benn yoon, ah
possibilité de régulation du fleuve. Le ministre de l'Hydraulique, M. Mamadou Faye,
laka bismillah, waaw, lakaanat, kon dana nekk salaatullahi jullig Yàlla alayka ci yow bi haadihi alhadrati, ci yii juróom, wa lataif ak lataif, ashratan di fukk, ashrata alaaf di 10,000, ala ashrata alaafi marra. Unzur, xoolal nag, rahimani laahu, yal na ma Yàlla yërëm, wa iyaaka ak yow mi may xolloo, in aqbala alayka, bu la Yàlla jubloo, bi wus'i rububiyatihi, ci yaatuk nekkam di Yàlla, wa kibriyaai uluhiyatihi, ak rëyuk nekkam di Yàlla, wa bisaati rahmatihi, ak tàlleeku yërmandeem, wa ridwanihi, ak ngërmandeem, wa lataifi mahabbatihi, ak ñëwetuk cofeelam, wa inayatihi, ak mbaaxam. Unzur, xoolal rek kon maa saa yakunu, luy nekk lakka ñi Yàlla, min umumi rahmatihi, ci mataleeg yërmandeem. Wa ida fahimta, boo déggee haada lii, fala tusarrif, doo fexe mukk sànq awqaataka, sa waxtu, illa fi salaati, lu dul ci julli rek, ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo xamee lii kay, sa àddina lépp julli ci yonent bi lay doon. Kon nag des na tuuti ñu mottali la doon wax ja. Allahuma, yow Yàlla. Wax na lii moom Cheikh Hassan Deme njëkk muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli yi nga xam ne wax naa leen ne moo tolloog limu Muhammadu di 92. Kon wax na leen mbóot ya ci nu ko Yàlla sottee xam-xam, déggal nañ ko nañ nekk di borom xel yi muy waxal. Tàmbali na nag di julli ci yonent bi, ñu barkeelu ci ni mu tàmbalee ci julli ci yonent bi, te ñu dem ci hadratul jumaa. Allahuma salli wa sallim ala mazhari bisatil kulli sayidina Muhammadin mazhari tajalli rahmani. Allahuma salli wa sallim ala surati tajalli al ilahi sayidina Muhammadin ayni nuuri rabbani. Allahuma salli wa sallim ala bisaati alhadrati wa mazhari alhaqaiqi wannisbati sayidina Muhammadin man lawlaahu ma tashakkalat al alifu suwaran wa wujudan. Allahuma salli wa sallim alayhi bi azamati rububiyatika wa kibriai uluhiyatika wa wus'i rahmatika. Salli wa sallim alayhi wa alihi wa sahbihi min yawmi futtihat sirru wujudihi ila yawmi xutimat fihi tajliyatu surati zuhurihi. Allahuma salli wa sallim alayhi bi salatika allati sallayta alayka min nafsika bin nafsika maa nafsika ila nafsika salatan taqusu biha bi yadi ilayka wa tajzubuni ilayka jazba al-aarifina al-muhaqqiqina wa tufiidu alayya bi fadlika buhur al-xayraati wanni'ami walbarakaati fi diini wa dunya wal axirati. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Ki ko wax, ki ko bind mooy Mawlana Cheikh Hassan Deme radiyallahu taala anhu. Alhamdulillah.
Risala assadisa ashara bi jàlloon, Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop jàngal ñu ko, bi ci toppaat ñu jàngoon ko sunu wàll. Tey ñoo ngi ci lettre 16 ci jaay rasail. Alhamdulillahi almuizzi almuzilli almuhiqqi almubtili alrafi'i alxaafidi almuqaddimi almuaxiri almu'ti almaani'i. Ahmaduhu subhanahu hamda man la yara lahu sharikan wala niddan wala diddan wala munazi'an wala mu'aanidan, yaf'alu fi mulkihi ma yuridu, la mu'aqqiba li hukmihi wala maradda. Wasalaatu wasalaamu ala majma'i shu'uni mazhari al asma'i wa sifaati wal mahamidi wal kamalaati. Amma baadu. Lettre bi bàyyanku ubbee ci sant Yàlla mi nga xam ne képp ku am tedda nga moo la teral, al muzilli mi nga xam ne képp ku am toroxtande mënul jógee ci kenn, Yàlla toroxal kooku torox. Tedda nga, yéegal ak suufee lépp ci Yàlla la jógee. Al muhiqi moom mooy ki yeele dëgg ak dëggam ba dëgg di féetewoo kaw jamono bu nekk. Al mubtili mooy neenalit lu dul dëgg ba mu féetewoo suuf ba faw. Arrafii Yàllaay yëkkati lépp lu yëkkateeku, mooy yëkkati képp ku yëkkateeku. Alxaafidi mooy kuy suufee li képp ku suufee.
Al muqaddimi mooy jiital képp ku jiitu, al muaxiri mooy defal gannaaw képp ku def gannaaw itam. Al muati mooy kiy jox képp ku am, waaye al maanii mooy xañ képp ku ñàkk itam. Yàlla mii yore melokaan yii, nañu ko gëm, gis ko moom rek mu nekk, kudul moom nekk fi ba mën a def ak dindi. Lépp luy am moom mooy ki koy jëf. Nañu ko gisee noonu, nañu ko dundee noonu, nañu wóolu Yàlla mii wóolu win boo xam ne dootuñu tàqale ko ak di ko wóoloo ci ni nga xamee ne nañ nekkee woon ci biir ndey yi, mu yore ñu fa yore ba gën a rafet, ñu génn yaakaar ne mën nañ dara, mënuñ dara ba léegi itam. Mbooleem lii mu tudd moom mooy ki koy def képp ku ko nekk. Kon ahmaduhu, maa ngi koy sant moom Yàlla subhanahu, xamda man, cant ak koo xam ne nag laa yaraa, du gis mukk, lahu, nekkal Yàlla, sharikan, kuñ koy bokkaaleel. Man sama cant gii may sant Yàlla moo tolloog cantin boo xam ne cant ak ku gisul kenn kenn ku dul Yàlla la, cant ak ku dul bokkaale Yàlla mukk ci yàllam gi la. Wala niddan, du am benn dendandoor buñ koy gisal ne kii la ñuy dendandoor la ak Yàlla ci mën-mënam. Kii sant Yàlla de, Yàlla rek la gis ne moo fi nekk, man lépp amul kenn ku koy dendaleel ci lenn. Wala diddan, du gis mukk kenn kuy safaan wanteeg Yàlla ci jëfam. Wala munazi'an, gisul kenn kuy xaccoog Yàlla ci jëfam. Wala muanidan, gisul kenn kuy safaan wanteeg Yàlla, koo xam ne kii dafay mel ni kuy bañ li Yàlla amal la. Kon sama cant gii mooy sant ak ku xam Yàlla, ku dul bokkaal Yàlla mukk. Te man xam naa ne Yàlla mooy ki nga xam ne yafalu, day def, fii mulkihi, ci nguuram gi, maa yuridu, lim bëgg rek mu am. Lim bëgg rek mu am, moom rek mooy am ci nguuram gi, lu dul loolu kenn mënu ko ci dugal. Wala muaqiba li hukmihi, amul kenn kuy tofal beneen gisin, beneen jëf ci kaw jëfam ji muy àttee li muy doxal. Ni mu bëggee rek noonu lay nekkee. Wala maradda, amul kenn ku mën a delloo lum xas ba amal itam. Ni mu ko amalee noonu rek lay nekkee. Man mii sant Yàlla ci cant gam yeyool, ci lu dul man may gis kenn ku ma koy nuróoleel ci lenn, xam naa ne lii rek mooy dëgg, kii mooy Yàlla subhanahu wa taala mi yeyoo cant. Wasalaatu, jullig Yàlla, jokkug Yàlla, wasalaamu, jàmmu Yàlla, wasalaamu Yàlla ak boppam, alal majma'i shu'uni, yal na nekk ci ki nga xam ne mooy daje waayu mboole mbir yi. Shu'un, sha'nun mbir la, shu'un ay mbir lañ koy tekkee ci yax bi ci wolof, waaye leneen la loo xam ne am na maanaa bu mu taxawee. Ki nga xam ne moom laay wax salaatu ak salaamu nekk ci moom mooy dajewaayu shu'un yi. Lépp lu nekk rek moom mooy dajewaay ba, mooy markaz, mooy centre. Mazharil asma'i wa sifaati, salaatu bi ak salaam bi na nekk ci nga xam ne mooy feeñuwaayu tur Yàlla yi, te mooy feeñuwaayu melokaanu Yàlla yi. Asmaa'u ay tur, tur wu nekk dafa am martabaam. Bu ñu waxee ne Yàlla mooy ki nekk raafi, muizz, muhiq, mubtil, xaafid, muqaddim, muaxir, mu'til, maani, ak mboolem yeneen tur yuñ tuddul, ba bu ñuy lim ci liñ xam ne Alxuraan andi na ko 99, mboolem tur yooyu ki nga xam ne mooy melokaanu tur yooyu, mooy feeñuwaayu tur yooyu, laa wax ne salaatullahi wa salaamuhu na nekk ci moom. Waaye kooku it mooy dajewaayu ba tey itam sifaat yi, melokaan yi. Melokaan, lépp luy melokaan, bu leen bàyyi benn melokaan ci melokaan yi nag, kay feeñukaayu melokaanu Yàlla yi, kooku laa ne salaatu ak salaamu na nekk ci moom. Wal mahamidi mooy dajewaayu cant yi itam, fu ñu santee képp ku mën a yeeyoo cant, moom mooy jëmmu dajewaayu sant ya. Wal kamalaati, ak mboolem luy ay mat itam, moom mooy ki nga xam ne mat yépp ci moom la dajewoo. Salaatu ak salaamu na nekk ci moom. Aarifoona billahi danañ xam ne yonent bi dëgg dëgg moo yeyoo yi melokaan ñuy askane, ñu koy askane. Sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuarifuna biha iyahu. Amma baadu, gannaaw bu ma waxee lii ubbee ko man Cheikh Ibrahima Niass, fa atamu tahiyati, gën caa mataleeg nayoo, wa azka taslimi, ak gën caa sellug nayoo ba tey, Ila hibbina, maa ngi koy jëmale ci ki nga xam ne sunu soppe la xaqan, ci dëgg-dëgg, sunu soppe boo xam ne ni mu nekkee di sunu soppe yegg na ca dayob dëgg soppe. Wa saahibina, te di sunu àndandoor, di sunu sahaaba, sidqan, ci dëggum, ku dëggu la, nit la koo xam ne ku dëggu la, ku sellal la, di Omar ibni Malik, Omar doomu Malik. Latafa, yal na ñëweti Allahu Yàlla binaa ci ñun, wa bihi ak ci moom, rabbuna sunu borom bi nga xam ne almaliku mooy borom nguur gi, almaliku mooy buur. Yellihi dina topp ci lii ma ubbee lettre bi al i'laamu, xamle bi wusuli rasulika, ci yegg ci sag ndaw li nga yónnee ci man. Balaga allahu laka fihi su'laka, yal na la ci Yàlla jottalee sa aajo, sa aajo yal na fajoo ci sa ndaw li nga ma yónnee. Wa maahu, ànd nag ndaw li, alkitaabu, téere boo bind, maanaam lettre boo bind mu ñëw ci man. Wala hadiya, hadiya itam àndaale na ci hadiya ji nga booleeg lettre bi, ndaw li indi na ko. Fa jazaka allahu, yal na Yàlla fay la, ahsanal jazaa'i, gën caa rafetuk fay, yal na Yàlla fay la ko yow Omar ibni Malik, amin. Amma safaru, gannaaw bu bàyyi ubbee bii lettre ci yii kàddu yu sell, te ku nekk xam na ne bàyyi buy wax jëmale ci nit kàddu yu nu mel, kooku yeyoo na ko. Kon kii ab taalibe la boo xam ne melokaanam dëggu na, melokaanam sell na, bàyyi tagg na koy ci yooyu melokaan. Bàyyi nag mooy ki nga xam ne lu mu wax rek ci péew Yàlla bi loolu la Yàllay dogal. Kon ma ne jéem a meloo melokaan bu mel nii ba bàyyi di la wax yii wax ma xama la te bàyyi ngi fi du fi jóg. Yal nañu Yàlla may ngir man dem. Amma wa amma safaru, li nga xam ne nag mu ngi jëm ci tukki mi nga xam ne yëgoon nga ko wala waxoon naa ci ak yow, ndax def na ko taarif alifun ak laam. Wa amma safaru, di jëm ci tukki mi, faqad xaraj naa, génn nañu, ilayhi, jëm ca, bi amrin, ci ndigal loo xam ne mina dawlatil faransawiya, ci gouvernement France la jógee. Tukki mi jog nañu jëm ca ci ndigal loo xam ne gouvernement France moo ñu ko digal ñu tukki ko, zahiran, ci ndigal lu feeñ nag. Jog nañu, gouvernement France bi doon gouverner ci yooyu jamono Sénégal moo ñu yebal ñu tukki tukki mi. Kon dem nañu ci tukki ma ca ndigalal gouvernement France bi ci lu feeñ, ndigalam ci lu feeñ, waaye am na beneen ndigal bu ñuy yëkkati boo xam ne bu nëbbu la. Kon li yaqdi allahu amran kaana mafulan, tukki mi jog nañ di ci dem ci ndigalul gouvernement France, ndigal lu feeñ rek, ndég Yàlla amalee ci mbir moo xam ne lu mu amaloon la ba pare. Alquran a wax loolu. Kon Yàlla bëgg a amal dara, bëgg koo amalee ci sama tukki mii nga xam ne gouvernement France moo ma jox ndigal ci zahir ngir mu bëgg ci amalee loola. Wa ma nazalna, waaye nag wàccuñu ci biir tukki mi, manzilan, benn wàccuwaay, yegguñu fenn ba dal fa, illa wa azzat, lu dul nga xam ne teddee na fii ci wàccuwaay booba ñu fa wàcci, ak tariqatu, tariqa tijaniya. Fépp fu ñu wàcc rek tariqa tijaan moo fa amee teddangaam, moo fa amee ak kowem, moo fa amee ak yëkkateku. Tariqa bi nga xam ne al tijaniyatu al ahmadiyatu al ibrahimiyatu, tariqa tijaan danañ koy tudd askane ko ci Ahmad Ibrahim, tariqa muhammadiya, ahmadiya, ibrahimiya. Kon fépp fu ñu wàcc rek tariqa tijaan dana fa amee ak kowe ak yëkkateku, fadlan min Allahi, ngir baaxee gu ñu Yàlla baaxee rek moo tax yëkkati googu dafa amee. Wa karamatan, ak it muy nekk di karama goo xam ne Yàlla nga koy feeñal jaarale ko ci ñun. Wa ma laqiitu, dajewuma fenn ci fi ma jublu yépp, munkaran, dara lu ñu sib, dara lu bon dajewuma ko moom ci tukki mi. Wala muaanidan, du caageen may tase kenn koo xam ne day safaanu wanteeg ñun ci suñ bëgg-bëgg it, gisuma ko.
Walillahi alhamdu, kon kay Yàlla yeyoo nañu sant ko, ñoo ngi koy sant ci lii mu ñu baaxee. Walahu am na ba tey itam a shukru ak ngërmande ci ñun. Maara aytu gisuma daal ci yoon bi yépp illaa muridan, lu dul koo xam ne taalibe la ba pare, aw muqbilan, wala koo xam ne bu dul taalibe itam jublu nañu, bëgg nañu, gërëm na suñ melokaan ba ñuy nekkee ak moom. Aw man wala ñu tasee koo xam ne sax xëy na nekkagul murid, nekkagul muqbil, waaye nag yettamana mu ngi mébét an yëkkoona mu nekk muridan di taalibe. Liñ dem lépp tukki mi yépp ñii rek lañ tasel. Walaqantu sana, walaqantu joxe naa a tariqata bii tariqa tijaniya, jox naa ko afwaajan ay mbooloo yu bari lool ci tukki mi. Wama daxal naa dugguñu xaryatan benn dëkk ci li ñu dem lépp illa isdahama, lu dul ne buuxante na alayna ci sunu kaw al ahbaabu soppe yi bari lool wër ñu di buuxante ci sunu kaw. Izdihaaman ak buuxante goo xam ne yuhzinu dana tiitloo man maay képp ku ànd ak man sax, ndax yazunnuuna dañuy foog ne anna naasa naka nit ñeeg seen bari waaye buuxante bi ñuy buuxante ci sama kaw yaduruuna ni danañu ma lor ca loola. War ru'asaa u buur yi alladina ñi nga xam ne maay ñu ngi ànd ak man ci tukki mi fi gaayatil mahabati ñu ngi nekk ci dayob mbëggeel buñ ma bëgg, ànd ak man ci lépp lu ma jublu. Wal ixtiraami ak mboolem ak wormaal, wa taazimi ak màggal ñoo ngi ma koy defal. Wal ictiqaadi ànd ak pas-pas bu rafet nag bu ñu wóolu sama lépp, amuñ ci man benn sikk bu ñaaw. Walladina ñi nga xam ne it aataynaahum ñëwal nañu leen fekk leen fa ñu nekk, kadalika noonu la ñu mel. Buur yi ñi ñu àndal ak ña ñu fekk ñoom ñëpp benn melokaan bu sell boobu la ñu am ak ñun. Kon daal wama laqiitu dajeewuma ba'san dara lu ñaaw ci yoon wi yépp. Wama laqiitu dajeewuma illa ma yasurru al ahibaa, lu dul loo xam ne dafay bégloo rek soppe yi. Wa yuhzinu al aadaa, te muy tiitloo itam noon yi. Lii rek laa gis ci tukki mi yépp. Kon kay su ma waxee ne li yaqdi allahu amran kaana mafulan, dégg Yàlla amalee ci loo xam ne lum namoon a amalee rek la, te ma ne gouvernement France moo ma ko digaloon ci zahir, ku nekk xam na ne ci zahir la, waaye ca baatin du gouvernement bi moo ko yebaloon ngir mu dem dugal nit ñi ci tarixa bi. Duwuloon jubluwaayu mukk gouvernement France, te ñoo ko yebal mu tukki tukki ma. Waaye li yaqdi allahu amran kaana mafulan. Wa ida araada allahu, bu fekkee Yàlla namm na nusrata abdihi, dimbale jaamam, man za ana kan yatiiqu mooy man lahoo ci jaam boobu alal xaslaani ci gàcceel ko. Jamono bu Yàlla nammee dimbaleb jaamam, kan mooy koo xam ne dana mën a fexe ba gàcceel boobu jaam, ba toroxloo boobu jaam? Munul am mukk. Kon ku nekk na gëm loolu, ku nekk na xam loolu. Képp ku jóg di dooleel diina, di liggéey ci diina, yéeneem bu sell lool, na xam ne amul kenn ku ko mën a toroxal ca loola mu jublu. Yàlla koy dooleel, ndax Yàlla mooy ki bëgg diina ji des di diina ba faw. Kon nag ñi nga xam ne ñoom la jox diine ji muy doole woo ci ñoom, fu ñu toll nañu am ak wóolute te xam ne kenn mënul ci ñoom dara lu leen di safaan ca loola. Aw wéy la. Wa ida araada allahu nusrata abdihi man za yatiqu lahu ala gazlani. Wa aataynaa dellu si nañu li Kawlaxa, dellu si nañ Kawlak jógee ci tukki ma. Wa wajat naa fekk nañu alxaakima gouvernement bi, alxaakima gouverneur raiban nekku fi, fekk nañ ko mu fàddu, am na fu mu dem. Biñ ñibbisee daal fekkuñ fi gouverneur. Wa rajaana ñu dellu si ila Koosi, Koosi sunu nekkuwaay. Ñëw nañu Kaolack fekkuñu gouverneur mi ñu yónni woon, dellu si nañu Koosi. Wa nahnu ñun fi intizaarihi ñoo ngi xaarandeku gouverneur yegg si, li narudda lahu jawaaba ngir ñu delloo ko tontu lam ñu yónni woon. Wafa taatiika dana la ñëwal al awraaxu kayit yi nga xam ne allati tadamanat mujiba safarina, kayit yi nga xam ne lépp luñ jëlee ci sunu tukki mi te ñu bind ko ci kayit yooye, kayit yëpp dana ñëw ci yow.
Yow Omar ibni Malik. Wasalaamu, lettre bi yem fii. Wa kataba, te bindu ko Ali Cissé, min imlaa'i cheikhina, ci dictéeb sunu sëriñ, wasilatina, di ki ñuy yeggale, ilallahi, ci Yàlla, Cheikh Ibrahim ni Alaaji Abdullahi Tijani. Mu bindee ko Koosi awaaxira safar am 1353. Mu ngi ko bindee ci fan yu mujj ci weeru safar ci atum 1353 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Omar ibni Malik ku bari lum daan jot ay lettre ci Baay la. Xeetu taggaate bu nekk nag Baay tagg na ko ko. Taalibe la woon boo xam ne ci lettre yi ñuy gis Baay di ko bind, tegtal nañu ne ku amoon ngërmandeel Baay la, waaye ku koy woon yitte la, ku daan laaj la, ku daan bind la, Baay di ko tontu. Ba léegi tontu yooyu ñun ñu ngi ciy jëriñu. Kon nag ñu xam ne ña jamono wante woon ak kooka doon bind Baay, Baay di ko tontu, muy jàngal ñooña mu doon jiite, ñu nga doon jëriñu bu baax ñoom itam. Waaye démboy tey bu ñooña jëriñoo, ñu nit nañu jëriñu suñu wàll. Kon nañ jàpp ne Baay ñun lay bind yii lettre. Melokaan bu rafet bu mu taggee waaye rek, nañ fexe boo melokaan nekk di suñu melokaan. Yàlla ku bari la, kuy maye la ci jamono bu nekk, ci barab yu nekk. Te Baay nee na ñaanal naa samay taalibe lépp luy may gu baax, lépp luy ak kowe. Léegi Yàlla may na ma lépp lu ma ko ñaan. Amul lu ma mos a ñaan Yàlla ba tëdd di jot may tëdd te fekkul Yàlla may na ma ko ba ma yëg ne may na ma ko. Waaye nag damaa wax man Baay ne nilhum wa zidhum bi qadri sidqi kulli muridin wa bi qadri shawqi. Yow Yàlla, samay taalibe li ma la ñaan ba nga may ma ko, maa ngi bëgg nga séddale ko samay taalibe kem kenn ku nekk dëggum ak sellalam. Nu dëggum toll, nu sellalam toll rek, mayam na toll noonu. Kon mel na ni yëfi léegi jiiroo la, ñoo ngi ëpplantee ci dëggu ak sellal. Yal nañ ci Yàlla jox li ci gën a kawe. Kon bii lettre ñu yemale ko fii, ki war a waxtaanaat ci bii waxtaan ci, ñu def xadratul jumaa.
إذا آب للمولى العلي وتفاكرا. فصورة علي وتفاكرا متى دفنوني في التراب تحدثوا، لقد كان ينوي الخير لو كان مقترا. أجاور ربا واحدا متفضلا يقضي ويعطي العاب وما الكل خيرا. حياتي رموز كلها وإشارة، تذكر مهما ذلك القبر، وكنت حروفا عاليات وأسطرا، ووقعها كفي متى غاب ما أظهرا. لا إله إلا الله، لا إله.
Alhamdulillah.
Mor Mbacke Sène ca Géejawaay, Bàcce Sène ca Géejawaay,
Faslun risala as-sadisa min al-fatawa,
Sandaga,
lettre juróom benneel ci ubbee yi.
wala Mor Diagne ca Mbacke Bawol, Assane Seck ca Mbacke Bawol ñoo leen di
Bismillahi arrahmani arrahim.
Mu ngi faatu alxames.
Maratibu butuni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma tatiqu al-ibaratu minha hakada walu nisbatin
Alaaji Mor Gay bu Alaaji Masogi Gay,
min nisbati maqamati sirrihi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa haythu kana allahu wala shay'a ma'ahu wa dhalika lam yazal qattu wala yazalu wa huwa sallallahu alayhi wa sallam fi dhalika al-maqami sirrun wa hamdun qudsiyun zatiyun.
Alaaji Mañang Gay Alaaji Ngañ Gay ca Nayobe, ca Nayobe, Tolloon na ci juróom-ñaar fukki at, mu ngi seen soxna la woon.
Gis ngeen ko.
Fa mu ngi faatu ci weer juróom-benn ci weer ko ca Nayobe.
Lettre Juróom benneel ci fatawa bàyyi koy ubbee bismillahi arrahmani arrahim.
Àllarba ñaar Sëriñ Tuuba Cheikh Saliou Mbacké Xadim radiyallahu taala anhu
Lettre bi dafay wax ci maratibu butuni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam,
Omar Mbacké di kilifa diine ca Mbacké Kajoor,
niki la biiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee ay maratib, ay darajaat, nu maqaamaat di toplantoo.
Kajoor Mbacké kilifa diine ca
Loolu lay wax maratibu butoon. Butoon batnun mooy biir, butoon mooy ay biir.
Balle Ñaan, Balle Ñaan.
Kon maratibu butoonu rasulillahi suñu ko waxee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni xaqiqam toflantoo woo, xaqaayiki nu mu toflantoo woo.
Ibra Ñaan faatu na ñetti yoon ca neex
Bàyyi nag nee na radiallahu anhu ma tatiqu l ibaratu minha, wax munu ko leeral. Mbir la mu rëy maanaa moo xam ne wax munu ko leeral,
Mbacké Mandiaye Fall ca Njaaréem,
waaye noppi it munu ko nëbb. Kon nag ñu dégg ci lim ciy wax.
Ca Mbacké Bawal, Sagar
Hakata ni ki nii awalu nisbatin,
ca Jaxaw Siin,
njëlbeenug askanu, min nisbati maqaamaati sirrihi sallallahu alayhi wa sallam, ci askanu wanteeg maqaama yi nga xam ne mooy maqaamaay mbootum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
ca Kër Kaba, Seen taalibe la woon, di seen mag, di seen yaay.
Ñu wax ci noonu mboot maqaama bi yonent bi nu mu askanoo wantoo
Touba Massar, Jal
makaan maqaamaay mbootum yonent bi ni mu askanoo wante.
Touba Forage,
Ndax kat boobu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaytu kaana allahu, fu Yàlla di Yàlla rek moo fay yonentam.
Touba Madiana, Marché Serekunda, Awa
Kon ku bëgg a wax ci maratib yooyu di nga wax loo xam ne kay ibaara munu ko leeral, wax munu ko firi.
Diagne Sagé,
Wala shay'a maahu, amul dara lu ànd ak moom.
Giñaax Fall doomi ki faatu,
Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul dara lu ànd ak moom ci nekk gi mu nekk
doomi ki faatu ñoo leen di tàggee soxna Fatou Fall na àllarba ci fan
ak Yàlla, leneen nekk fa di ànd ak nekkam gi. Wa dalika googu nekk nag lam yazal mosul dañ xattu mukk, wala yazalu te du dañ mukk di nekk. Nekk googu mu nekkoon ak Yàlla ci
ci wetu terminus.
nekkin boobu mu tudd, moom mos di nekk te du dañ di nekk mukk. Ndax wa huwa moom sallallahu alayhi wa sallam fi dalika al maqaami, ci boobu maqaama ñuy tudd, sirrun mbóot la, wa hamdun te cant la, qudsiyun boo xam ne bu sell la, zaatiyun boo xam ne dafa askanu ci jëmu Yàlla yi.
Mor Ndiaye maami ki faatu
Bu ñu ko jàngee noonu, xam naa dina xaw a jafe ci déggin.
Seynabou Diop maami
Ma tudd leen ay yëf
Soda Ndiaye yaay ci Faatu ca Touba, Lawbe Ndiaye yaay ci Faatu ba tey ca Touba, Daba Ndiaye magi ci Faatu, ñoo leen di tàggee Galas Wan.
Balaa ñuy xuus ci lettre bi, ngeen takk yooyu ndax mën leen déggal maanaa lettre bi. Dafa am lu ñuy wax
Galas Wan ngi faatu talaata 15 ci weeru ca Njaaréem, denc nañ ko ca bés ba ca Touba.
xadratul xaqi aw xadratul rabbi wala taiful abdi.
Modou Mbacke ca Mejje, Dam Mbacke jarbaatu ci Faatu, Malick Niass ca Mejje, Mor Lay ca benn barak, Sawru Lay jarbaatu ci Faatu, Cerno Mbacke rakk ci Faatu, Mor Kan ca Parcelles Assainies, Mor Mbacke ca Windu jarbaatu ci Faatu, Kabu Mbeng ca Jëppal, Yoro Ndiaye ca Merina Ndiaye, Farba Samb ca Mbéyeen, ñoo leen di tàggee Seer Mbacke.
Yàlla dafa am juróomi pays, yonent bi am lataif yi ñuy wax ne juróom la, juróomi pays Yàlla, wala boobu nga tollale ko juróomi pays yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am haahut, laahut, jabarut, malakut, naasuut. Yii ay pays borom bi la subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am juróomi pays moom itam: sirru, ruuhu, qalbu, aqlu, nafsu, muy juróom.
Seer Mbacke di faatu alxames 15 ci weeru ca Mbege, denc nañ ko ca bés ca Mbege. Cheikh Ali Belaka ca Wendu Sebe, Ousseynou Ka ca Wendu Sebe, Assane Ka, Awa Bawor, Awa Bawre, Ramata Ali Bilali Ka, ñoom ñëpp Wendu Sebe, Fatimata Jumel ca Xor Mbàkke, ñoo leen di tàggee seen yaay, seen maam Ali Mbelaka, faatu na ca Wendu Sebe, denc nañ ko ca bés ba ca Wendu Sebe.
Léegi nag yonent bi juróomam yooyu benn bu ci nekk nu muy delloo ci benn Yàlla bële ba jeex ca tàkk ba seey ci ba nga xam ne benn lay mujj doon. Loolu mooy waxu lettre bii. Ngeen dégg ko, ñu jox leen lataif yooyu teg ko ca xaqaayiq yële di juróom, ndax ngeen gën a mën a jege seenu dégg. Yooyu nag lay dugalante ci wax ji: xadratul rabbi wa lataiful abdi.
Moulay Tabax ca Xalifat El Hadji Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, radiyallahu taala anhu, xalifa général des Tidianes, Alaaji Sëriñ Makka Fouta ca Mbulum, Moussa Seck Super Samba, Alaaji Makka Touré ca Mbulum, Alaaji Magat Thiam ca Pikine, Alaaji Gumba Thiam ca Rosso Mauritanie, Alaaji Thiam ca Louga, Alaaji Abdourahmane Thiam ci Dakar, Seydou Thiam commandant gendarmerie ca Bambey, Dame Thiam réparateur rajo ca Kaolack, Salif Seye ca Kaolack, ñoo leen di tàggee Alaaji Thiam.
Wa haadihi bii hiya moom xadratul haahooti, mooy peyu haahoot, wal ahadiyati ak peyu ahad. Xam nga Yàlla mooy waahidun, waaye Yàlla mooy ahadun. Ahadiyatum ak waahidiyatu nañ ko jéem a xàmmi ci peyu Yàlla bi subhanahu wa taala. Mu ne bii muy njëkk a wax mooy peyu xaaxootu Yàlla, xadratul haahoot, ak it ahadiya, kenn Yàlla di Yàlla.
Alaaji Thiam safar la woon ci Kapal bu Dakar, denc ko 7 fan talaata 22 ci weeru quartier Gawane.
Kon haahoot ak ahadiya bi ayniha ci jëmmam,
Alaaji Cheikh Mbeng ca Mbula, Alaaji Moussa Dia xalifa Alaaji Daouda Dia mu xaddami ci Alaaji Malick radiyallahu taala anhuma ca Mbalaxe, Ibrahima Mbacke ca Windu, Mor Mbacke ca Benn Bara, Lamine Kane ca Thiès, Abdou Bassine ca Yëmbal, Alaaji Baata ca Kalosi, Mor Lay ca Mege, Beyti Mbaye yaay ci Faatu, Dam Mbacke doomi ci Faatu, Marème Mbacke soxna ci Faatu, ñoo leen di tàggee Seer Mbacke.
wal ahadiyati bi ayniha, peyi haahoot bi moo taxaw taxawaayu kennug Yàlla ci jëmmam. Suma xasala topp mu am nag taalluqul iradati, nameelug Yàlla. Foofu mu nekkee ci peyu haahootam ci ahadiyatum, ca la ak nameelam am bi wujoodihi ci amal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci boobu jamono la amee namm gi muy namm ci nekkal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Seer Mbacke di Faatu alxames 2 ci weeru ca Mege, ñu denc ko ca bés ba ca Mege. Abdoulaye Ali Ka ca Wendu Sebe, Cedum ca Lolol, Dabo Melo Ka ca Demba Diallo, Ndiémé Bella ca Wendu Sebe, Yankoba Ka, Jibrilu Ali Mbaba ca Demba Diallo, Penda Ngone ca Wendu Sebe, ñoo leen di tàggee seen baay, seen jaay, seen maam Ali Belaka, faatu yoru ca Bulal, denc nañu ko 78.
Wa zalika loolu qabla tajalli nekk na njëkk feeñalu Yàlla dara, njëkk manifestation wu Yàlla la loolu nekkoon. Qabla tajalli, tajalli mooy feeñuwaayu Yàlla, ni Yàllay defee ay mbiram di ko soppi ci jamono ci melokaan yi. Ci noona mu defee loolu ci coobareem gi, fa saara la mujj sallallahu alayhi wa sallam roxan di ruuhu wa ahmadan wa ahmadan tey Ahmadu.
Papa Lo, secrétaire général section Ndande, Abdourahmane Sow, secrétaire général union régionale Louga, Thiès, Abdou Diop, secrétaire général coordination Kébémer, Alhaji Seck, secrétaire général section Darou Manane, Mor Gueye Maram, secrétaire général section Gaston Mbengue, opérateur économique, Modou Anta Mbengue, pharmacien, Aliou Sow Bella Ali, chargé de mission présidence de la République, Alhaji Mor Alhaji Xaalim Mbengue ca Louga, ñooy tàggee Alhaji Talla Fall di doom ca Fall bu Ndande, mu ngi dinañ ko xal dimanche 20 fan ci Fall bu Ndande.
Wax yu xóot la nag, waaye setantal leen rek, du ñàkk di ngeen am leen ci lënt bu ñu paree mu nekk ay laaj ci sunu biir. Ci noonu Yàlla defee tajallim bu njëkk, fa saara la mujjee sallallahu alayhi wa sallam roxan di ruuhu wa ahmadan te di Ahmadu itam. Wa haadihi lii hiya moom xadratul laahooti, mooy pays laahoot. Wax na xadratul haahoot, léegi mu ngi dugg ci xadratul laahoot. Laahoot wal waahidiyati mooy pays waahidiya ba tey. Pays laahoot moog waahidiyatu Yàlla ñoo dëppoo di benn.
Sëriñ Abdoul Aziz Sy mu Cheikh Khalifa Aboubacar Sy mu Cheikh Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhuma ca Tiwaawan, njabooti Abdoulaye Faye Ale Gaye ca Mboro, Adama Bakhoum jigéen ci Fatou ca Cheikh Yarem, Amadou Baro ca Daaru Baro, Ibrahima Sall jàngalekat école ca
Bi Yàlla ñëwee nag ci xadratul laahootam tolloog waahidiyatum, suma xasala foofu la amee al iqtitaaw, dog gi dogoo ci la amee mel ni ñaari yëf dafa nekk léegi xaajaloo am. Wal ifaadatu ak bëbbug Yàlla, foofa la Yàlla sottee nag la nekkoon ci moom,
Louga, Ndeye Gueye ca Kër Makaw Thiès, Khady Sow tant ci Fatou ca Kër Ale Gaye Mboro, Jet Fall jigéen ci Fatou ca Kër Ale Gaye ca Mboro, Ndeye Faye jigéen ci Fatou ca Kër Ale Gaye, Khady Sarr jigéen ci Fatou ca Kër Ale Gaye, Mbayang Sarr jigéen ci Fatou ca Kër Ale Gaye ba tey, Ajuma Gaye Puy, Ajuma Puy ca ginnaaw Ray Dakar, Roga Puy marché Ndumbe Diop ca Njaareem, ñoo leen di tàggee seen makola Ali Bakhoum, faatu na talaata 15 ci weeru ca hôpital Tivaouane, denc nañ ko ca bés ba ca Touba, amoon na 28.
allati ifaadaam sotteekum googu nga xam ne minhu mu ngi jóge ci Yàlla taala kowe ne ilayhi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa zalika loolu huwa moom at tajalli mooy feeñug Yàlla, mooy soppandeku Yàlla bil ahmadiyati ci peyu ahmadiya, maqaama ahmadiya, fii muhammadiyati ci peyu muhammadiya, maanaam ci xaqiqatul muhammadiya. Foofu la Yàlla defee tajalli ci ahmadiya, mu ñëw ci muhammadiya. Wa hiya moom loolu mazahirul asmaa yi mooy feeñ waaye tur Yàlla yi nag,
Maam Abdou Dramé ci Abdoulaye Ndande, Ngouda Mbaye ca Ndande, Moustapha Mbaye dëkk ca Ndande, Birahim Mbaye
wa sifaati ak melokaanu Yàlla.
Xam ngeen lan mooy tur Yàlla ak melokaanu Yàlla.
Saliou Mbaye Babacar Mbaye di Babacar Mbaye di borom kër ci Faatu, Souleymane Mbaye, Sara wala Bara Gaye, Maram Mbaye ca Mboro, Rokhaya Mbaye ca Ndiawagne ñoo leen di tàggee Buri Fall.
Wa mahalu tashakkulaati, foofu mooy barabu feeñuwaayu yi bari yi feeñ yi itam ñuy gis yi xàmme nekkul yi nekk, lu ci nekk ñëw ak melokaanam ak jëmmam ji wuteeg beneen jëmm ji, foofu la amee.
Buri Fall ngi faatu àllarba 15 ci weer wi, denc nañ ko Abdoulaye, dañ ko saraxal ajjuma ca Ndiawagne.
Wa maqaamu tashtiiti, foofa la maqaamab xaajale nekkee itam, ndax njëkkoon loolu xaajaloo amul, melokaan yi wuteewul, tur yi benn la, dara nekkul lu dul lenn.
Sëriñ Gora Bakhoum ca Laañaar, Malaw Bakhoum ca Ngeer Taaleen, Mbacke Bakhoum mag wala rak ci faatu ca Mbacke, Birahim Sow ca Jogo Géej, Ndey Bakhoum ca Jogo Géej, Mandiang Dieng ca Dawax Sura, Nogay Fay yaayu ci faatu Kër Ale Gay, Umu Dieng ca Kër Ale Gay Mboro, Seynabou Diouf mag wala rak ci faatu Kër Ale Gay, Khoudia Sarr ñoo leen di tàggee seen doom, seen mag wala rak Xaadim Bakhoum faatu na 56 ci weeru 5 fan ak la woon ci weeru.
Fii nag la wute yi amee, melokaan yi jëmmu, ñiy gis lii di ko xàmmeeg lee, lii nekk fii, lee nekk fee, lii mën-mënam feeñ waayam di lii, lee feeñ waayam di lee. Wa hiya moom nag xadratul jabaruuti, mooy pays jabaruutu Yàlla. Nga bu da ngeen fecc bu baax wax yi muy wax ci seen maarifatu bi nga xam ne moo fees seen xol. Fa taaqala, foofu la amee nag taaqul, ci la amee xelu. Waxoon naa leen ne ci ruuxu aqlu qalbu nafsu. Léegi nag ci boobu pays di pays jabaroot, fa la aqlu ñëwee, aqlu duggante ak jabaroot bil uluhiyati, ci pays Yàlla bi nga xam ne mooy ilahiya, uluhiya.
Mbokk yi, ñu jokkoo xabaar ci tënk. Des organisations économiques et sociales et des personnalités politiques indépendantes. Le communiqué diffusé par la présidence algérienne souligne que le dialogue est la voie de la méthode privilégiée pour la prise en charge de la situation en Algérie est l'axe principal de rapport issu de la conférence nationale réunie les 25 et 26 janvier dernier.
Waradiya, yal na gërëm, wala boog waradiya te mu gërëm bil ubudiyati, ca nekkam nga mu nekk di jaam. Wax ju xóota ngi yellante woon, kenn ku ci nekk mën nga toogaat settantal ko, dina ci dégg déggin boo xam ne dana xam ne lii mooy sayru ci pay Yàlla bi, lii mooy dox dëgg ci pay Yàlla bi.
Le comité pour l'élimination de la discrimination raciale a demandé la mise en place d'un tribunal international destiné à punir les auteurs d'atrocités contre l'humanité à l'issue de sa 44e session qui s'est achevée aujourd'hui à Genève.
Ba yonent amee Yàlla def ci moom tëjali ci yooyu anam, foofa la yonent gërëmee bil ubudiyati, ci nekkam di jaam. Bi Yàlla defee jëbarootam mu dugal ko ci xaqlub yonent bi,
Le comité a décidé de saisir de cette question le Conseil de sécurité des Nations Unies conformément mettre fin de massacres et d'atrocités ayant des motivations ethniques ou raciales commises dans différentes régions du monde.
foofu la yonent gërëmee nekk di jaam ubudiya. Fa saara la mujjee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aqlan di xel, wa abdan tey jaam.
L'Arabie saoudite a accusé aujourd'hui l'Iran de produire plus de pétrole que les entre producteurs les autorise.
Fa tajala, mu manifesté wu ci moom li xaqaiqil anbiyaa yi, ci xaqaiqu yonent yi alayhim salawatullahi wa salaamuhu, wa asraaril kainaati, ak mbootu mboolem lépp lu nekk, foofu la amee.
Riyad estime que Téhéran contribue ainsi à la baisse des prix du pétrole ces derniers mois. Réagissant à l'accusation lancée hier par le quotidien Téhéran Post,
Wa qulubil xayawaanaati, foofu la xolu xayawaan yi, maanaam ndundal yi, yi nga xam ne al insaniyatu yu doom aadama la, ca la ñu amee.
d'une surproduction pétrolière saoudienne, un porte-parole du ministère saoudien du pétrole affirme que le royaume respecte son quota au sein de l'OPEP, contrairement à l'Iran.
Xolu doom aadama yi ci la génnee moom itam. Fasaara mu mujj xalban di xol,
En sport, en basket, deux matchs de championnat masculin au programme de Marie ce soir à 20h30.
xalban di xol wa Muhammadan tey Muhammad.
Gorée joue le Dakar Université Club.
Abdul Xaadir, yaa ngi dégg?
Et à 22h, la Jeanne d'Arc rencontre l'Union sportive du Rail.
Wa hiya moom xadratul malakooti, mooy pays malakoot, mooy pays malakootu Yàlla subhanahu wa taala.
Vous aurez pour boucler, ce sera tout à l'heure à
Fa tanazalata, wàcc na fi suratil aadamiyati, ci melokaanu doomu aadama nag ci la wàccee foofu, basharan di mbindeef, sawiyan bu yemoo ci nekkam di mbindeef. Fasaara mu mujj nafsan di bakkan, wa nabiyan tey yonent. Wa huwa moom maqaamu alamil mulki, mooy péeyub mulku wa naasut ak naasut. Wax yaa ngoogu duggulante na lool, waaye buñ paree lu leen ci lënt mun nañ ci waxtaan mu gën a yaatu. Wa amma maqaamu sirrihi, li nga xam ne nag mooy maqaamaab mbóotam, baynahu digganteem moom yonent bi, wa bayna rabbihi ak boromam.
Kon nag jërëjëf Moussa Gueye sànq ñu dëppee leen xabaar ci français 1 waxtu tegal 3 minutes ñu dalal Mamadou Sané mu dëkk leen xabaar ci Mandinka.
Maqaamaab mbóotam mi nga xam ne am na ci digganteem moom yonent bi ak boromam, lam yetajallal feeñul, lam yetajalla feeñul li ahadin ci kenn, illa lahu, lu dul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Gannaaw sama mbokk Souleymane Sané mu dëkk leen xabaar ci bu jërë ngeen jëf.
Boobu maqaamoom feeñul ci kenn mu mën ci wax dara, mu mën ci def dara, lu dul ci yonent bi rek. Maqaama bi nga xam ne mooy maqaama mbootub yonent bi dox digganteem ak boromam, kenn xamu ko ku dul yonent bi. Wa amma rooxuhu, li nga xam ne nag mooy rooxu moom yonent bi, fa tajalla feeñ na li siril katmi, ci mbootum katmu, maqaamab katmi yëpp.
Assalamu aleykum mbaɗin mandinkola na kam moylal
Wa huwa moom radiyallahu anhu, yal na Yàlla gërëm ko, fi dalika ci loolu, fi maqaami ruuxi nabi yi, mu ngi ci maqaamaab ruuxu yonent bi.
banko kan banko la wala lal mbeta dalla ko mun ko min kilo alfa ba ko mun be marari Senegal banko mo dan tan sota ani mi ñoje kaccala karo folo folo ani mi ñoje ka fo Musa Babacar Ndene Mbaye wolon secrétaire général Mansakunda la karola ani ka fo mi El Hadj Mor Gaye wo Mor Balti mum be Nigeria ika fo Ndene Mbaye wo ni alpha be ñoje la tumo min ani mo jamal sotta mil yalon kam alpha ba bari wo kala tumo min han kadi alpha bi tumo min be marari Senegal banko la la fana député ka fo mi bu Abou Assi Wolon libankol la ambassadeur ti mum be sirin Sénégal jang
Nga xam ngeen katmu kan mooy katmu maqaama Mawlana Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, nee na loolu mu ngi ci maqaamaab ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekk fa nag di sirrun di mbóot, wa Ahmadu te nekk fa di Ahmadu. Wa fi maqaami aqli, ci péeyu aqlam nag xelam aqlu, ruuxun ruuxu la fa, wa siddiqun tey siddiq. Wa fi maqaami qalbihi, ci maqaama xolam nag, foofu mu nekk fa aqlun di xel, wa xalifatun tey xalifa.
Massa directeur ti kuwo bota je antan do fana bota je ka fo mi Elage Sidiya Dramé wom dina kuntiyol de sate e ka fo dami dama aɗum o Elage Sidiya Dramé fana mu Union des oulémas Mandé mum be Sénégal jang Sidiya Dramé be futala wato mum Alpha Bama ani mo jamal le futata jeeto ɗum accès woto o kole ani ma ko je ba tan ka ina wo bota je ate Alpha kilin han kabi kana do fana je e ka fo mi Malik Masek wolon secrétaire général ti syndicat la kare ka fo mi Sisay e ni Isa la karola adu chef de service ma man dinkira e ka fo dami Senelec ñing Alpha dantaŋol lambe président je wolle ni Alpha bal nan be wuralantilo la bitilo mum be man ko la bilen wo bata jeto tumo min na han kabi ñiŋ kibaar ɗo min yitandal la mun keta premier ministre ti Yesu Mamadu ay don sotta mun be mun be fa ka yitandi ko babolon la tembo min ani ñanta a kuwol taman la ñaama o jaŋo ɗum ate dinkira min to wala mu fero to mun be Sénégal banko bantala ko ate baŋo to je to e bari ministre lantan sotta mi ye lon ka fo ko wolle maɓe ta je so ministre o bi ko ji ko kuñalla na banko kan janto ani membre tomal mi ye lon ka fo ko ɓe banko ɓe man sa sigin to ani mol ɓe siri la banko to la janto mun keta commerçant aniŋ jama fana mi ye lon ka fo ko député wol fana be to kunda la karola wol fana maɓeta ate o baŋo e mun ke ate londa la.
Wa fi maqaami nafsihi, ci maqaama bakkanam nag, nafsum mu nekk fa qalbun di xol, wa saahibun tey àndandoor. Allahu akbar. Wa maqaamu nafsil katmi, maqaama nafsu katmu nag, bakkanu katmu, huwa moom a cheikhul akbaru, mooy sëriñ bu mag bi, cheikhul akbar. Illa jami ma taqaddama, jëm nag ci lépp lu jiitu woon, la jiitu woon ñu ko doon wax yépp nag, foofu la cheikhul akbar amee maqaama nafsu, maqaama nafsul katmi. Loolu jëm ci mboolem la jiitu woon. Yushiru qawluhu, waxu Yàlla ji subhanahu wa taala di junji ci leeral loolu ci alquran ne alam tara ila rabbika kayfa madda zilla. Alam tara, ndax gisuloo, ila rabbika, ci sa borom, kayfa madda zilla, ni mu tàllalee ker gi, ni mu tàllalee ker gi. Yàlla mooy jëmm ji, kerug jëmmam ji ni mu ko tàllalee, xool leen ko nag ni ko alquran di waxee. Yii ñu leen doon leeralal nag, aaya bii loolu lay wax dëgg dëgg dëgg. Moo tax alquran ku xamul Yàlla dëgg dëgg xam munu ko firi ba mukk. Ànd ak lu mu ca wax ci la, waaye loola zahiru mbir yi rek la. Dëgg dëgg mbir yi xóot na lool. Maana alam tara ila rabbika kayfa madda zilla ji bàyyi doon wax, mu ne lii loolu lay tekki.
Ñiŋ kibaar ɗo fana han kabi mina min yitandal wala wo kibaaro fana la karola wala ñenti ani yitandal moolu sotta mi ye lon ka fo alfal le mu te ani procureur fana mi ye lon ka fo ko wolle be autorité la karola e ka fo mi maître Abdoulaye Wade ani ka fo mi se Lamine Sabane e moolu le muti mi ye lon ka fo ko kunun ne mo ye la moy ila kumakaŋo yitandi juge la mun keta juge d'instruction to min ñanta ila kuwol jiibee la e natana ñi ko biri wo kuwo bota la e ñiŋ moo fulolu ina ɓe e tribunal to ye jele kote.
Alam tara, ndax gisuloo, kayfa madda ila rabbika, ci sa borom, kayfa madda zilla, ni mu tàllalee keram gi, nekkam gi ni mu ko tàllalee mu feeñ ci pays yi mu doon wax, haahoot, laahoot, jabaroot, malakoot, naasuut, ni mu ko dugalee ci sirru roo wa aqlu qalbu. Ndax doo xool googu ker ni ko Yàlla tàllalee. Wataral jibaala, mu junjaat beneen aaya bu ñëw ci suratu Namli, Yàlla di wax ne wataral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra sahab.
Ñiŋ kibaar ɗo fana han kabi min ñi yitandi ko circulaire sotta mi ye lon ka fo ko wala bota man sa la karol ka yitandi kuloo mi ye lon ka fo ko wala be na Alpha Sénégal la ate wo la karola e ye kuwol bee mutal ye ka fo ye kuloo mu la mun keta directeur tribunal région mum be banko kan Sénégal janto
Mu ne ndax doo seet ba tey itam ngay gis montagne yi, nga foog ne ndax montagne yi dafa taxaw, yëngatuwul, demul, ci mu nekk rek la fixé wu. Mu ne taxsibuha jaamidatan, loolu nga foog, waaye wa hiya, moom montagne yooyu, tamurru marra sahab, mu ngi dox ni niir yi doxee.
ya ko tamandi ñama ko mun ñama compétition mi ye lon ka fo ko bari man sa la kumo min na ani ka joro la wo joro fana ni ya ke kumo min na niŋ a kota wal kaba je
Ni nga gisee niir yi déplacé wu dox, montagne yi noonu lay doxee. Wax jooju Yàlla wax, lam ca namm mooy yii nga gis ñu foog ngeen foog ne ndax leen lu ci nekk dafa taxaw taxawaayu boppam, dara taxawul.
la kote bari fana siita fana ila wo kumol mi ye lon ka fo ko wol don ñum man sabu e muta yaajo man samina man ka la kote mun keta ate ñin procureur.
Yàlla ngi tàllal keram gi, montagne yaa ngi dox seeni dox. Montagne yi nag ngeen déggee ci maqaamay góoru Yàlla yi, benn taxaw, lépp a ngi dox,
Do fanan sotta e ka fo mi le père Mba walla abe Alassane o natna nañi yitandi ko ala parti mi maɓe no la wote mi ye lon ka fo ko ala parti te maɓe no la gouvernement gabonais ñanta kuwol min tamala ate Alpha bambe tembo min to wole ko mun keta France.
lépp a ngi dox, dara taxawul. Lépp lu nekkoon démb rek, nam nekkee woon démb noonu la nekkee tey, xanaa gën a nekk sax la ñuy wax, waaye wàññeeku amul. Kon keroog Yàlla gaa ngi tàllee ko rek di dem, montagne yi taxawuñu, ñu ngi dox ni nga gisee niir yi doxee.
Moɗol fanan sotta mi ye lon ka fo ko bunjaw mun keta prisonnier ti walla fanna la natna
Ba tey Yàllaa ngi wax ci beneen aaya. Waaleykum asalaam wa rahmatullah. Qul, waxal ne in kaana li rahmani walad fa ana awwalul abidin.
la mun be Afrique karo walla natna nañi yitandi ko ite ñaɓe kuwo ku
Qul, waxal ne in kaana, bu fekkee nekk na, li rahmani, nekkal Yàlla, walad, doom,
mun ye lon ka fo ko ye ñaatili walla mun keta ala itel te maɓe wo kamma wala tina bunjaw mun kono babula wala keta dinkira e ka fo Afrique du Sud.
bu fekkee Yàlla am na doom, fa anna, man, awwalul abidina, may njëlbeen ak jaamukat yi Yàlla. Aaya ngi wax loolu.
Ñiŋ kibaar ɗo fana han kabi ñiŋ yitandi ko préfet mun be sirin département de Dakar jang wala be ñiŋ yitan la ko aman siloo bula momo ko niŋ si meeting ke ate ñiŋ silabal kaŋ aniŋ dinkira ka fo ko bantabal le muyti mul ye lon ka fo ko ye beŋo muta adi ñiŋ ka fo télé sun walla wo beŋo ñanta kele kunto la tubabu 19
Bu fekkee Yàlla am na doom, man maay njëlbeen ak ñi jaamu Yàlla. Wax jooju xam ngeen duggante na lool, neexu la firi. Kon kan moo moom wax jooju? Kan moo war a wax wax jooju? Bu Yàlla amee doom, man maay kii njëkk a jaamu. Kan la ñu jaamu? Ndax kon bu fekkoon Yàlla am na doom te Yàlla du am doom, lay waxee ne kon bu boobaa man maay kii njëkk a jaamu.
ka fo de Gaulle
Kan lay jaamu? Yàlla lay jaamu wala doom ja lay jaamu?
rue 25 Médina e ɓe yitan la han mun préfet la karo o feŋo feŋ niŋ a tara ka fo ko kuwol ke ye beŋo ke kuwo ku tamandi je to karo kilo ye min fo i be tamandi la wala ka fo ko sila dum iman silo dum fana niŋ a tara ka fo ko beŋo keta meeting ti e dinkira mun keta boulevard Général de Gaulle ti 25 Médina.
Wala boog moom mooy kii nekk jaam bu njëkk ci nekku Yàlla gi? Wax ji fan la fa dëkk? Ak kan moo war a wax wax ji? Kan moo war a wax wax ji ci yii ñu tudd yépp? Xaqiqatu muhammadiya ko wax wala xaqiqatu ahmadiya, wala boog la ca topp te mu junj ko ci wax yi? Lii rek la ci bàyyi indi ne aaya bi loola lay wax.
O dalilo kamma natana ñi yitande mun keta commissaire central o ti karo ko ɓe feŋo feŋ niŋ a tara ka fo ko momo ko fan nañi e wo fan na la karo le ñanta kuwo ku tamandi dinkira mi ye lon ka fo ko be ina marol to wo kuwol tamandi i be kafu
Bu fekkoon rahman di Yàlla am na doom, man maay njëlbeen ak kii jaamu, maay njëlbeen ak jaamukat yi. Wa ma wara zalika, ak la nekk ca gannaaw loolu yépp nag ci ay waxin, ci ay aaya, ci ay ahadis, Laa tutiiqu wal ibaratu, wax munu ko leeral. Wa yuqta'u minhu l bal'umu, te ku jéem a wax wax yooye sax yow dinañ dagg sa baat. Wa yuqta'u, dañuy daggee baatu albal'um, baatu nit ku jéem a wax ca wax yooye dara, ndax ëpp na ñu mën ko wax. Kon nag lii laa ci wax man, wasalaamu, lettre bi yem fii. Yal nañ ci Yàlla may dégg. Min imlaa'i cheikhina, dicté la boo xam ne sunu sëriñ moo ko dicté, wasilatina, ki nga xam ne ci moom lañ jokkoo, ilallahi, ba yegg ci Yàlla, Cheikh Ibrahima ibn Alaaji Abdallahi Tijaani yi. Mawlana Cheikh Ibrahima moo ko bind, doomi Alaaji Abdallahi Ñas, Medina Kaolack. Mu ngi ko bindoon atum 1351 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lettre baa ngi nuroo na ak lettre ba ñu jàngoon ci ajjuma jële jàll, mu doon wax ci azalu azal ak abadul abad. Benn bu mu ci doon rek, gis ngeen ni mu lëntee, ni mu naqaree dégg, wutee naag ndénkaane yi ñu doon jàng. Waaye nag noonu la, kenn ku nekk da ngay màgg. Dénkaane na, xam le ne ñu war a doon taalibeem, ay taalibeem war nañu sakku nangoo nekk di taalibe Baay. Ni ñu tiitaroo ne Baay mooy seen sëriñ, Baay it mën a tiitaru ne ñii ñooy samay taalibe. Kon nag ñii taalibe yi la Baay di waxal wax yii, ku dul taalibe yi mënoo ci dégg dara. Kon nag lettre la bu jëm ci taalibe. Taalibe war naa góorgóorlu ba xam lii mbootum lettre bi. Wax nañu ko, jàng nañu yax bi nii mu ko indee, nañu ko jéem a fecc nag léegi suñu biir. Yal nañu Yàlla may ak dégg ak dund ko. Waxi góor Yàlla yi, góor Yàlla yi ñoo ko mën a dégg, góor Yàlla yi ñoo ko mën a leeral itam seeni taalibe, ba mu leen di leeree ñoom it ñu mujjaat doon góor Yàlla ni ñoom seen sëriñ ya. Ndax kat yonent dafay wommat aw xeetam ñu yegg ci darajaam. Ñay tànneefu xeetu yonent bi dañuy wommat nit ñi leen topp ñu yegg ci seen daraja, ba nga xam ne yonent rek a fay nekk. Ñun ñëpp nekk googu won ñu kenn Yàlla. Bàyyi dund na, dundale na, bàyyi yare na, bàyyi xam na, xamle na, xamle na ci mboolem fànn xam-xam yi, xamle na ci mbind, xamle na ci taalif ay téere, bind ay lettre, waaye xamle na ci tukki, def ay xutba, dajale ay nit di leen wax, xamle na itam ci toog ak taalibe di ko roof ay mbóot. Mbóot yooya ci faydu bu ko Yàlla baaxee ci la koy roofee taalibeem yi. Kon ba léegi taalibe yi mbóot yooyu mu ngi leen di roofu. Ñu déggee ci ne kon bàyyi jogu fi ci maana, bàyyi jogu fi xaqiqatan, ndax faydu baa ngi dox ba léegi. Kenn ci taalibeem yi ku mag lool, koo xam ne Yàlla baaxe woon na ko ba ku ko gis ci jëmmam mu fàttali la bàyyi ak jëmmam, ku ko dégg ci waxam mu fàttali la bàyyi ak xam-xamam, ku ko gis ci jëflanteem mu fàttali la bàyyam ak tabeem, bàyyam ak sell ak jëflanteem, bàyyam ak ñàkk gis doomu aadama ci bët bi muy xool doomu aadama du ko gisal lu ñaaw. Bàyyi nee na maa ngi benn bët, du ma ko xool doomu aadama di gis ci moom lu ñaaw. Bët booba Yàlla baaxee na taalibe baay bii di Cheikh Hassan Deme, mu demoon bay dund bu maqaama. Yàlla baaxee ko baay wax ci moom, wax ak moom ay wax yu bari. Wax ya bokk na ca yow Cheikh Hassan Deme amul dara lu la mën a lënt ci waxi góor yi, ndax fa ñu yem fa nga tàmbalee, fi góor Yàlla yi yem, ku ci gën a rëy dara yow fa nga tàmbalee. Baay seedeel na ko boobu xam-xam. Moo taalif nag téere bii, muy téere bu kéemaane, mu def ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tuddee téere bi Mawridu Rida fi salaati ala nabiyil murtada, walluwaayu, balluwaayu, dotteeku waayu ngërmande borom bi ci julli ci yonentam bi nga xam ne mooy ku ñu gërëm ci. Noonu la tuddee téere bi, salaatu ala nabi yu kawe daraja moo ci nekk. Mu def salawaat yi mu tolloo ak turu Muhammadu 92. Kon 90 salaatu ak ñaar moo ci nekk. Téere bii, lettre bii ñu doon jàng léegi, leeral na ci tàmbali bi loo xam ne buñ ko dimbandekoo lettre bi dinañu leer. Bismillahi rahmani rahim. Yal na Yàlla gërëm ko, yal na Yàlla yërëm ko, Yal na Yàlla kowel darajaam ci wetu sëriñam Mawlana Cheikh Ibrahim. Maa ngi ñaan ci kenn ku nekk ci yéen ñu jàng fatihatul kitab, benn salaatul fatih, haddiyale ko suma sëriñ Cheikh Hassan Deme radiallahu anhu ci jotaay bi. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Cheikh Hassan Deme mu ngi tàmbalee waxam ci ne bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Fa haadihi lii e waaridaatun ay waarid la. Bu ñu waxee waarid nag mooy may gu jógee ci Yàlla ñëw ci jaamam. Waaridun lu yegsi, waaridun lu yegsi lu jógee ci borom bi. Nafisatun yu am maanaa la, yoo xam ne njëgam njëg gu bari la war a doon ku ko doon jënd. Wa salawaatun muy ay julli yoo xam ne zakiyatun yu sell la. Ala nabi rahma, mu nekk ci ki nga xam ne mooy yonentab yërmande bi, wa imaamil umma, tey njiital xeet bi, seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Anshaaha, ki nga xam ne moo sos lii nag di wëy yii di salawaatu yii, mooy al allaamatu al fadil wal aarif bi rabbihi al waasil, borom xam-xam bu mag bu Yàlla baaxe ci ngëneel li gën a kowe ci ngëneel, ki yegg ci boromam, dayob yegg ci borom bi, ki nga xam ne Yàlla baaxe woon na ko bëgg yàllaam, tax na mu daan dugg xalwa ba def na ci xalwaam boo xam ne 80 fan la dugg xalwa, 80 fan yu mu génnul gisanteeg mbindeef, mbindeef gisul ko, mu tëju ci néegam di jaamu Yàlla. Tàmbali bi sax doon na lekk tuuti, waaye 40 fan yu mujj yi lekkul naanul. Kii indi ñam wi noonu mu ko indee la koy dellowaatee. Ci mag ci xud boobu xalwa Yàlla ubbee na ko ci, nee na ba lépp lu mu waxat rek ci fii Yàlla bi la janoo yeeg moom wax. Nee na bu fekkoon àddina taxoon mu doon def xalwa boobu wala xalwa yooya, turam bi sax ku ko déggati rek loo bëgg ci alal di nga ko am, waaye Yàlla ko taxoon a jóg, am na Yàlla itam. Kooku nag mooy sunu sëriñ, alhamdulilah ci boobu xiwal. Moo def bii téere. Moom baayam mu ngi tuddoon Muhammad, Fuuta la jógee woon ñëw fekk ci baay. Latafa allahu bihi wa bi walidihi amin. Kon nag téere bi nii la ko tegee, alhamdulillah la ko ubbee, ne ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne almutajalli mooy ki nga xam ne mooy feeñ, mooy manifesté wu bi azamiyatihi ci màggam gi alkubra bi gën a kowe. Wasara mu rañaan bisaatu ilmihi tàlleeku xam-xamam fi jamaali rububiyatihi ci taaru nekkam di borom bi. Warattabal maratiba fi haqaiqi hadratihi. Allahu akbar. Xalaqa al insana wa allamahu al bayana wa xalaqahu fi martabati zuhurihi wa azhara rutbatahu fi batini sirrihi wa jaalahu mahala yanabia ulumihi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla rañaanee ci nekkam moom Yàlla di rabbu, mu rañaanee ko ci peyu xadratami, xaqaiqu xadratami, def ko muy doomu aadama, bind doomu aadama, xamal ko xam-xam buy birle, buy leeral. Wa xalaqahu, mu bind ko moom yonent bi, mu nekk ci martaba feeñuwaayam, feeñal ko nag ci daraja bi nga xam ne mooy baatinu mbóotam, def ko muy koo xam ne ci moom la xam-xam yi ballee, ci moom la mbóot yi ballee, ci moom la yiw yi ballee, ci moom la barke yi ballee, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi mooy barabu seetuwaayu Yàlla, te mooy ki nga xam ne it ci moom rek la Yàlla gërëmee ku muy gërëm, te mooy yërmandeeg Yàlla itam, moom mooy jëmmu yërmande Yàlla. Te Yàlla mbaaxam lépp ci moom la ko jox, moom la ko jox, moom mooy balluwaayu mbaaxum Yàlla, wa lutfihi wa inaayatihi. Kooku mooy Seydina Muhammadin mi nga xam ne mooy lawhul bisaat, mooy alaway tàlleeku Yàlla gi, te mooy xalamu taratubi kitaabi nuurihi, mooy xalimba gi nga xam ne ci la Yàlla amale lépp lu muy am. Wa xutootu asraarihi ba tey itam mooy jëmmu mbind ma nga xam ne moom la Yàlla bindee itam moom yonent bi. Bi kamaali uluhiyati ci matum gi mu nekk moom Yàlla di Yàlla, wa bisaati rububiyati Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Lépp Yàlla sotti na ko yonent bi. Yonent boobu nag la Cheikh Hassan Deme am ay may yu jógee ci borom bi, muy julli ci yonent bi ci péyam yooyu, ci dundam boobu, ci jokkoom boobu mu jokkoog Yàlla. Hada lii waqad warada, ñëw na, alaye, ñëw ci man Hasan Dem, bi hamdillahi, ànd ak sant Yàlla, siru xitaabillahi, mbootam waxu Yàlla du muy wax fi salaati ala rasulillahi, ci julli ci yonent bi, ni Yàllay jullee ci yonent bi, mbóot ma la ma Yàlla xamal, sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma tawa fi hadisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ak li nga xam ne hadis yonent bi lamboo na ko fi kayfiyati salaati alayhi, ci naka la ñuy jullee ci yonent bi, wa bayaani salaatillahi, ak ni ñuy waxee, ni ñuy biralee julli ci julli Yàlla, naka la Yàlla jullee ci yonent bi, wa bayaani salaatillahi ala man salla ala rasulillahi, ak ni Yàllay jullee ci ku julli ci yonent bi, ni Yàllay jullee ci ku julli ci yonent bi yëpp Yàlla xamal na ma ko. Wa qaala, wax na, taala, Yàlla mu koy moomu ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla nee na li tax ñun ñëpp ñuy def salawaatu ala nabi, aaya bii la. Yàlla nee na inna Allaha, naka Yàlla moom, wa malaikatahu, ak i malaakaam, yusalluuna, ñu ngi julli, ala nabi, ci yonent bi Muhammad. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla yéen ñëpp, sallu alayhi, julli leen ci yonent bi, wa sallimu, te ngeen def salaam, tasliman, ak ab salaamin ci yonent bi. Lii laa leen sant. Kon bi ñu nekkee di nit rek, bi ñu nekkee di mu'minoona rek la Yàlla farataal ci ñun ñu yóne julli ci yonent bi. Qaala, wax na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla, ku julli, alayhi, ci man, maratan, benn yoon rek, waxidatan, benn benn rek, sallallahu alayhi biha, Yàlla dana julli ci moom ci julli googu mu julli ci moom, ashran, 10 yoon. Ku julli ci yonent bi benn yoon, Yàlla dina julli ci yow 10 yoon. Wa man salla alayya, ku julli ci man benn yoon, man yonent bi, wa man salla alayya ashran, ku julli ci man 10 yoon, sallallahu alayhi biha mi'atan, Yàlla dina julli ci yow 100 yoon. Wa man salla alayya mi'atan, ku julli ci man 100 yoon, sallallahu alayhi biha alfan, 100 boobu Yàlla dina ko jullee ci yow 1000 yoon. Lii la yonent bi wax gannaaw bu Yàlla waxee ne yéen ñi gëm, julli leen ci yonent bi. Wa amma kayfiyatu salaatillahi ala rasulillahi, ni nga xamee ne nag noonu la Yàlla di jullee ci yonent bi, ala sabilil irshaadi, ci yoon bu ñuy mën a leeralee jubal ci xel yi, maal bayaani, ànd ak leeral asaafi bu sell ba ñu mën a dégg, wa aslul kalaami, ak cosaanu wax ji ci loolu, wa irshaadati, ak njuble gi, kaana fi xarfayni, mu ne loolu yëpp dafa nekk ci ñaari xaraf. Wax yooyu yëpp ci ñaari xaraf la nekk: xarfun muttasilun, xaraf bu jokk, wa xarfun munfasilun, ak xaraf bu facc. Ñaari xaraf rek la, xaraf bu jokk ak xaraf boo xam ne dafa xaajaloo, dafa facc. Wa nuqtatuha aliful wahdati, tomb bu fekkee am na fa tomb nag, tomb ba moom nee na mooy alif bi nga xam ne day tegtale kennug Yàlla, alfardaniyati bi tegtale wéetug Yàlla di Yàlla. Wa nuqtatul ilmi, te mooy tomb xam-xam itam, wal asraari, ak mbóot yépp. Wala ma araada Allahu, ba Yàlla bëggee, izhaara qudratihi, feeñal kattanam gi, wa ulumihi, feeñal xam-xamam bi, wa asraarihi, feeñal mbóotam yi, wa anwaarihi, feeñal leeram yi, wa ahkaami sun'ihi, ak xereñ ak liggéeyam bi mu liggéey mbindeefam yi, amal ak lépp lu mu amal, wa infaasa hukmihi, ak wéel ak atteem yi, wa mashiatihi, ak coobareem yi, xalla xalla bind nooral wuhdati, leeru kennam ci moom Yàlla. Wa huwa, moom, al muabbaru, mooy bi ñuy firee, anhu, ci moom, bi alifil wuhdati, ci alifu kennug Yàlla, al fardaniyati bi nga xam ne wéetug Yàlla lay tekki, wal harfil muttasili, ak let xarf bu jokk bi, su ma xatta ak topp mu dagg nag, fi machiati, ci coobareem ga, tartibul maratibi, toftalanteeg martaba yi, wa tafsilul hadraati, ak xaajaleeg hadraat yi, wa bayaanul xaqaiqi, ak leeralu xaqaiqi, wa nisbaati, ak askanu wanteeg askanu yi. Suma amtaddatil wuhdatu, kenn Yàlla tàlleeku nag foofa, awalan, ci njëlbeen, fa abbirat, ñu firee loolu, bi hadrati haahutillahi, ci péeyub haahutu Yàlla. Fa Yàlla njëkk a feeñalee jëfam, loola la ñuy tuddee hadratul haahoot. Su ma imtadat, topp mu tàlli nag loola, taaniyen, beneen tàlleekum ñaareel, Fa ubbirat, ñu firi loolu bi hadratil, fa ubbirat bi hadrati jabarutillahi, ñu firee ko pee yëpp jabarootu Yàlla.
Daayira Tengem e foko da bego de ko kumindin tangem e be kamite di kamite kabi di tangem di ko fatmi radio la no Oustaz Oumar Diédhiou animateur également Alquran Sédhiou ak Diagne e kuto e mati de gammo e e bakotmi e kane kutikonto e di kati alquran e di be mati e di go an fay e di ummi e Chérif Mohamed Aïdara e di Mori Komoto département Sédhiou di Chérif Abdoulaye Aïdara e di Kukayo kofe di Kawonken e di Bukanil kati Dar es Salaam kati Sibukuroto kati Banyel e di musulman ku jumola ku juróom kati Pakao di kati kumina kati Sénégal di Gambie di kati Guinée Bissau man kujaw kumatu e di gamo e kotumiri e kani e
Su mam taddat, topp mu tàlleeku raabi an, tàlleeku ñeenteel, fa ubbirat, ñu firee ko bi hadrati malakootillahi, ci péeyub malakootu Yàlla. Su mam taddat, topp mu tàlleeku nag xaamisan, tàlleeku juróomeel, fa ubbirat, ñu firee ko bi hadrati naasuutillahi, ci péeyub naasuutu Yàlla. Wa haadihi, lii hiya moom hadratullahi, mooy pay hadratu Yàlla yi alxamsati yi nga xam ne juróom lañu. Yooyu mooy hadratu péyu Yàlla yi. Su ma tafaraa, topp nag juróom yooyu xaajaloo awalan ci njëlbeen ba an haahootillaahi, ci haahootu Yàlla, nuuran di leer boo xam ne latifan bu sell bu yëkkati la, leer goo xam ne du lor bët yu koy xool la, leer yoo xam ne du lakk jëmm yu jënoog moom la. Fa obbira, ñu firee loola anhu ci moom bi alami sirri, ci mbootum, ci alamu mbóot, alamu sirr. Ba mu defee manifestation bu njëkk ci lañ koy tekkee alamu sirri. Su ma tafaraa, topp mu xaajaloowaat nag taaniyan bu ñaareel bi an laahuutillahi, ci laahuutu Yàlla. Fa obbira, ñu firee ko, fa obbira anhu bi alami ruuxi, ci alamu ruux. Yéen a ngi dégg. Su ma tafaraa, topp mu xaajaloo beneen xaajaloo taalisan bu ñetteel an jabarootillahi, jógee ci jabarootu Yàlla.
di samedi etno fulani fandina avril kotumi bakuna kono kugaba e di suke am dati di arrondissement eti Diendé, département eti Sédhiou di ko ku juróom e di ku wonkene e di ko fodunu anonto
Fa obbira anhu, ñu koy firee nag an malakootillahi, ci malakootu Yàlla. Bi alamil aqli, mu nekk ci péyub xaqlu xel. Su ma tafaraa, topp mu xaajaloo nag rabi an, xaajaloo ñeenteel.
e di tudo Cheikh Abdoul Khadre Aïdara e di kati rubukana ku kati Chérif Koungheul kati Chérif Sid Ahmed Aïdara kati Chérif woto koko de wonken di kutalibe ku juróom de musulman ku kati Sénégal, kati Gambie, kati Guinée Bissau e di manko kumatu di gammo yankane mi emiti anotan e di ke panku kayo di samedi yetnon fulengo fandina avril kotmi bakuna kono ku gaba kati Sibukuroto di département yati Sédhiou di commissionnaire ku juróom di ku wonken di tate kumito kolla fulani e di de emiti manguru mangiramina wala mete nolal ati olal ajarato Marème Jumaka Alaaji Ibrahima Fall, Alaaji Ali Lamine Seck di jikatoral be kadi atlami.
Fa abbira anhu, ñu firee ko bi alamil qalbi, ci alamul qalbu, xol. Su ma tafaraa, topp mu xaajaloo nag xaamisan bu juróomeel an naasuutillahi, ci péyu naasuutu Yàlla. Fa abbira anhu, ñu firee ko bi alami nafsi, ci alamu nafs, péyu bakkan. Fa haadihi, lii hiya moom lataiful abdi, mooy lataiful abd, ñëwetig jaam bi. Te kan mooy jaam bi? Mooy yonent bi. Subhaana lazi asra bi abdihi laylan. Kon ci péyub jaam bi lii mooy lataiful abdil xamsa. Wa haadihi hiya alxarful munfasilu, lii mooy xaraf bu xaajaloo bi, mooy xaraf bu xaajaloo bi. Laahoot yi ak xadraat yi xaajaloo googu, lii mooy xarful munfasil. Wa nuqtatul ilmi, te lii mooy tomb xam-xam bi, wal asrar ak mbóot yi. Wa min haadha al ilmi, ci biir xam-xam an nafisi bu cher, bu ja bu boo xam ne bii yegg na ci dayob nekk di xam-xam. Ishaaraat ashaara la junñi al ayatu, ayat bi, bi arbaabil uquli, junj ko borom xel yi, min xawaasi rijaali, ci borom jagle yi, ñi nga xam ne ñooy góor Yàlla yi, wa asfiyaai xadrati, ñi nga xam ne ñooy tànneefu péeyu Yàlla bi, wa abidil mahabati, ñi nga xam ne ñooy jaamu soppey borom bi, ahlil wusli, ñoom ñi nga xam ne ñoo am ak yegg ci Yàlla, wal ittisaali ak jokk ci Yàlla. Qaala taala, Yàlla wax na ne musiran, mu ngi junj ci waxam ji nag, wa mualliman, tey xamle. Ñan lay xamal? Li rijaalil xulloo bi, góori borom xel yi. Góoru xel yi la Yàlla waxal ci aaya bi. Góoru xel yi nañu doon nag góoru xel yi, góor yi am xel te Yàlla wax ak ñoom nañu nekk di ñoom. Yàlla nee na leen: alam tara ila rabbika kayfa madda zilla.
Mariam Juma Ka
Alam tara, ndax gisuloo, ila rabbika, ci sa borom, kayfa madda zilla, ni mu tàllalee ker gi.
Ibrahima Fall
Ker gi, waxul ker, ni mu tàllalee ker. Kon mun nga wax ne ker gu mu doon la, waaye ker gi la wax. Googu ker mooy ban ker? Yàlla bu Yàlla amee ker, mun nañu wax ne mooy yonent bi.
waxtu muy tëj
Kon googu ker, xoolal ni ko Yàlla tàllalee. Yonent bi nekk fi te du fi jot mukk.
cant yi nga xam ne moom la ñuy
Ca démb Aadama amagul, yonent bi doon yonent bi. Aadama ñëwee, yonent bi yonent bi. Bi yonent yi jeexee ca tur ñëwee, yonent bi yonent bi. Bi yonent yi jeexee ca tur yañ leen xamee woon, yonent bee des di yonent bi. Ba yonent bi jeexalee ci jëmmam jooju ñu ko xamee woon ca Makka ak Medina itam, yonent bee des ba tey jii di yonent bi.
ñi nga xam ne nii soxna May Mbàkke bintu Cheikh moo ko organisé woon.
Ker googu, xool leen ni ko Yàlla tàllalee. Yàlla borom xel yi lay waxal, nañu doon borom xel yi dégg waxu Yàlla ji. Alam tara ila rabbika kayfa madda zilla, xoolal ni sa borom tàllalee keram bi.
Ñu ko jógee def màggalu Tuuba incha allahu, di màggal gu am solo gannaaw ba gàmmuk Aynumaan Jaxate Tuuba Cawa nag sama jot ma feer moo leen koy defal incha allahu gannaaw ba gàmmuk Aynumaan Jaxate.
Allahu akbar.
Kon nag di ci 22 minutes
Aaya bi loolu lay junj. Kon ñi yàllay waxal ñooy borom xel yi.
ci kaddu gu sell di kaddu si Malick
Ba tilka loolu di peeyu borom bi juróom, haahoot, laahoot, jabaroot, malakoot, naasoot ak hadratul lataiful abdi di sirru, ruuhu, aqlu, qalbu.
xalifa Baye Maam Cheikh anhu, mu ànd ak benn bi nga xam ne turandoo bi moo di di jàng ci wetam waxtu gàmmu amee wala waxtu ziar amee.
Fa tilka loolu asharatun kaamilatun. Fa tilka asharatun kaamilatun bi alquran di wax, tilka ashara kaamila, lii mooy fukk yu mat yi.
Ñoom Abdoulaye Mbaye, ñoom Baye Góor Mbaye, ñoom Mansour Mbaye,
Juróomu Yàlla bu jokkoog juróomu yonent, kon ma ne lenn fay nekk. Xool leen Yàlla tàllale keram bi. Fa haadihi lii hiya salaatu, fa haadihi hadratul xaqi wa lataiful abdi. Fa haadihi lii hiya moom salaatullahi mooy jullig yonent bi ala rasulillahi ci yonent bi, jullig Yàlla. Fa haadihi lii salaatullahi mooy jullig Yàlla ala rasulillahi ci yonent bi. Ni Yàlla jullee ci yonent bi mooy noonu, juróomam yi daf koo jeexal ci juróomu yonent bi. Nii la Yàlla jullee ci yonentam bi. Wax ju rëy ngi, ngeen dégg ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Yufiidu dana bëbbal moom Yàlla min hadrati haahootihi, jëlee ci péeyu haahootam, ala alami sirri rasulihi, ci péeyu mbootum yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Fu yooda lataifi nuurihi, ballu ñëweti xam-xam leeram, leerug Yàlla gi nga xam ne leer gee daj ko ak suuf dañu mën cee nekk te duñu lakk ni kawar di lakkee bu jegee safara. Leer googu lutfu la, leer googu ñu Yàlla baaxee. Wa daqaiqihi ak yu sewam, fa amadan la tëbbee sirrahu mbootam ma bi lataifi haahootihi, ca lataifu haahootam. Wa tasala mu jokk bi ci moom, fa salaamu julli moom Yàlla alayhi ci yonent bi. Wa yufiidu min hadrati laahootihi, mu bëbbal ci péeyub laahootam, fi alami ruuhi rasulihi, ci péeyub rooxub yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Fu yooda maratibi ilmihi, bëbbal ak maratibu xam-xamam, wala taifihi ak ñëwetim, wa daqaiqihi ak ay mayam yu sell yu ñu mën a attan, wa raqaiqihi ak yu sewam. Fa amada ruuxahu, mu tàllal ruuxum bi lataifi ilmihi, ci ñëweti xam-xamam, wa laahootihi ak laahootam. Wattasala mu jokk bii ci loolu nag, fa salaamu julli alayhi ci yonent bi. Wa yufiidu mu bëbb min hadrati jabarootihi, ci péeyu jabarootam, fi alami xaqli rasulihi, ci péeyu xelu yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Fu yooda xaqaiqi asraarihi, bëbbalu xaqaiqu ay mbootam, wa irshadaatihi ak ay njubalam, wa tashakkulaatihi ak ay tashkilaatam, mooy amal ak yi mu amal ñu mën a gis ne lii nekk na nekkam gu wuuteeg nekkuk lee, lii ak lee du benn. Nit ñi lii di nit ñi, lii di bàyyi ma yi duñu benn, lii di garab yi, lii di jamaadaat yi duñu benn. Kon li ci nekk ak nam nekkee nekkam, loolu ay tashakulaat la yoo xam ne Yàlla noonu la ko amalee. Fa amada mu tàllal xaqlahu xelam bi lataifi asrar jabarootihi, ci ñëwetug mbootug jabarootam. Wattasala mu jokkale bii ci loolu, fasala mu julli alayhi ci yonent bi. Wa yufiidu mu babaat min hadrati malakootihi, ci péeyu malakootam, ala alami qalbi rasulihi, ci péeyu xolub yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Fu yooda rahmatihi, bëbbalug yërmandeem, wa ridwaanihi ak ngërmandeem. Bu ñu waxee bëbbal nag mooy luy sotteeku loo xam ne fa muy jógee dafa bari ba du jeex, di sotteeku foo xam ne fekk ñu ngi dékk rek mu ngi sotti. Bëbb loolu lay tekki, loolu la ñuy wax fuyoodu, fuyoodaat, moom la ñuy wax faydu bii nga xam ne moom la bàyyi am ba léegi ku yittewoo bëgg a xam rek boo jokkoo ci moom Yàlla xamal la. Loolu mooy faydu, moom lay firee bëbb, ngeen dégg ko ci waxin bi. Kon wa ridwaanihi ak bëbbalu ngërmandeem, wa inaayatihi ak mbaaxam. Fa amada mu tàllal qalbahu xolam bi lataifi malakootihi, ci ñëweti ñëwet. Bu ñu waxee ñëwet, lataif, latif moom la ñuy firi itam. Ñëweti mooy lu sell loo xam ne bu taxuloo nag lutfullahi bët du xool di gis, bu taxuloo nag lutfullahi nopp du déglu mukk di dégg, bu taxuloo nag lutfullahi ma ne du ñu mën a xam xetuk lenn, du ñu mën a xam cafkaak lenn, du ñu mën a làmb ba daj itam. Ci lutfullahi ci la ñuy gisee mu mel ni jaww ji dara nekku ci, nga xool sa bët mën a xool ba fa guddaayu bët mën a yegg, ngay dégg fu sore sore, boo ne nii nga mën a dégg yëngatub loolu. Lutfu bi moo jaar sa digganteeg loola ba dégg mën laa yeggsil, wala sa nopp dem ca loola, wala sa bët mën a xool ba yegg ca loola gis ko, wala loola yegg sa bët, bët mën ko gis. Ci lutfu la amee. Xoolal ma jaww ji ni mu nuroo ak ndox mi. Boo duggee ci ndox mi doo fa mën a noyyi, doo fa mën a xool, doo fa mën a, te léppay fat. Yow boo duggee ci ndox mi noonu la lay def, lay jën wa ca ndox ma bu ñëwee ci jaww ji noonu la koy def. Kon ni la Yàlla tàggatalee jaww ji nga mën fee gisee, man fee déggee, man fee yëngatoo, man fee defee sa lépp, ci lutfullahi la. Noonu la ko tàggatalee jën wa ci géej gi.
Bu taxuloo nag lutfam bi, kon doo mën a nekk ci jaww ji, day xat ak yow, tànc la ni la ndox mi tàncee boo duggee ci géej gi. Kon nag lutfullahi la baaxee kenn ku nekk mu mën a nekk fa ko Yàlla bind ci lu dul mu loroo fa. Am na mbindeef yoo xam ne ci biir suuf si rek lañ nekk, soxla wuñ fa ngelaw lu leen dundal fa ñu nekk, ndax noonu la leen Yàlla joxe lutfam. Am na ñu nekk ci kaw jaww ji lii la, am na ñu nekk ci biir géej gi, am na ñu nekk ci asamaan si. Lu nekk fa mu nekk Yàllaa ko fa jox lutfam, ci lañ mën a nekkee sunu nekk yi. Kon loolu mooy lutf, moom la ñuy wax ñëweti. Ngeen dégg wax yi. Kon fa amada mu tàllal qalbahu xolam bi lataifi malakootihi ci ñëweti malakootam, wa tasala mu jokkale bii ci moom, fa sala mu julli moom Yàlla nag alayhi ci yonent bi, wa yufiidu mu bëbbal min hadrati naasootihi ci péeyub naasootam, ala nafsi rasulihi ci bakkanub yonentam sallallahu alayhi wa sallam, fu yoda fadlihi bëbbalub mbaaxam ay ngëneelam, wa mawaahibi xayra wa mawaahibi ak ay mayam, wa xayraatihi ak ay jàmmam, wa barakaatihi ak ay barkeem. Fa amadda mu tàllal nafsahu bakkanam bi lataifi naasuutihi ca lataifu naasuutam, wa tasala mu jokkale bii ci moom, fa salla mu julli alayhi ci yonent. Fa haada lii sirru kayfiyati salaatillahi mooy mbootam jullik Yàlla ala rasulihi ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma adraka ana lan moo la xamal maa sirru lan mooy mbóot mi, lan moo la xamal lan mooy mbóot mi, wa ilmuhu ak lan mooy xam-xamam bi, wa maanaahu ak lan mooy maanaa mi, lan moo la ko xamal yow doomu adama. Wa huwa moom sarayaanu bisaati lataifi mooy rañaanu tàlleeku ñëweti gi ci butoonil xadraati ci biiru pay yi. Wa ida li am nag foofa fahimat haada fahimta haada, wa ida fahimta haada bu fekkee dégg nga lii, taalamu di nga xam ne anna Allaha naka Yàlla ma zaala mosul dañu yusalli du julli ala rasuli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii ñu la wax boo ko déggee di nga xam ne Yàlla mosul dañ di julli ci yonentam bi, ba Yàlla di Yàlla rek la Yàlla nekk di julli ci yonentam bi, te Yàlla mosul dañ di nekk di Yàlla, kon nag yonent bi mosul dañ di nekk di yonent. Kon nag inna Allah.